Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha Allah. Maa ngi bokk ci émission Ci ngeen bokk, maag gaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd Ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di Ci ngeen bokk. Nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission Ci ngeen bokk. Ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom Islam wal Xaya, maa ngi déglu Ci ngeen bokk, ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission Ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.
Mi ngi noonu, ci nga lam ci nga bokk.
Waaw.
Njaay.
Ci laa bokk, bokkaale samay gaay ñu bokk.
Ñu ñëw bokk ci. Mi ngi noonu, nuyu nañu leen mbokk yi, santaat leen bu baax. Émission Ci ngeen bokk, ki amee initiative bi di Sohibou Diop, mu koy doxal fële sa rajo Soppi FM ba ni mu ñëwee fii si Solution TV, ñu continuer di doxal émission bii nga xamante ni Ci ngeen bokk. Du leen ni kenn, lépp ñëpp la, lu ne ku nee ngi ci. Ñaar ñi nga xamante ni nag ñoom laa àndal tey jii ñu war a waxtaan, xaw nañ fee gëj. Loolu jaadu naa?
Jaaduwut de.
Njaay.
Waaw, jaaduwul.
Jaaduwut. Moo tax nag tey jii ñu ñëw, ñu fas yéene waxtaane lu baree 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 bare, waaye lépp it soxal réew mi, muy làmb ñu daaru. Lu ngeen gàtt dégg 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 ngeen turam, waaye seen gis-gis it lu mu gàtt gàtt gis ngeen ko. Moom it di Njaay Tuuba, yaakaar naa ne lu ngeen gàtt dégg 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 ngeen turam, gis-gis it noonu yéen a ngi koy gis, muy def ay liggéey yu am solo ci wàll gi nga xamante ni foofa la nekkee. Tey jii nag ñu ñëw si plateau Ci ngeen bokk. Sëriñ Fallou Goumbala ak Sohibou Diop ñoo nekk si xarale gi. Ñi nga xamante ni ñi ngi si seetaan beet, ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Làmmiñ, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf Baye Assane, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di siyaare Njaay Tuuba mi ma bokkal plateau bi, waaye di siyaare mbokki internet yi nga xam ne yépp ñu ngi ñuy suivre, waaye di jégalu bu baax gëj gi nga xam ne gëj nañ ko ci kër gi. Yaakaar naa yàgg na te warut, ndax fii moom suñu kër la. Waaye teewul lépp lu fi doon amit ñu ngi ko doon suivre bu baax a baax a baax a baax. Waaye di ñaan Yàlla suñ borom defal nu émission jàmm, émission tawféex. Yàlla defal ñu, dimbali ñu ba duñ fi wax lenn loo xam ne dañ ñu ciy xeebe. Maa ngi siyaare ñëpp ñi ñuy suivre.
Ñu ngi siyaare ñëpp ñuy suivre. Njaay, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw Baye Assane, maa ngi lay fay. Di la jël sama siyaar di ko teg sa loxo, nga tegal ma ko ci loxo saa njóogu mu wër waa kër gi ñëpp. Di nuyu sama professeur Lamine Daaru bi ma àndal, sama doomu ndey. Di nuyu waa Touba gépp, bàyyiwuma kenn, rawatina marché Ocass réseau ba. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Fass Boye, maa ngi nuyu Sénégal yi suivre Solution ñëpp. Di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Di ñaan suñu borom defal ñu tawféex ba li Sénégal yi séentu ci émission bi ñu am ci lu kawe seen jot.
Am na solo. Xam naa ne waxtaan wi dañ koy dooree fële sa bitim réew. Ndax ki nga xamante ni mooy premier ministre ba nga xamante ni ma nga bitim réew, ñu jàpp ne ab góor jigéen la.
Waaw.
Dafa toogoon ak président Diomaye di waxtaan ak moom, di ko ceytu.
Waaw.
Si wàllum góor jigéen.
Waaw.
Ba xam ban taxawaay la ci amee. Diomaye ni ko man de fële si samam réew, ñu fa ëpp doole suñ ko bëggee dama koy criminalité.
Waaw.
Après nag loola metti na ko ba bi mu ñëwaatee si mbooloo mi jël kàddu wax ko. Ni kooku nag di président Diomaye du neex a àndal, waaye du neex a jàppale, ndax loolu mu wax. Noo gisee loolu yi?
Waaw, premier ministre Luxembourg la. Moom yoxumul sax ne du jàppale, du ko jàppale, waaye dane du liggéey ak président Diomaye. Bi muy wax sax tudd turam daf koo gaaruwaale, naan kenn ci njiiti Afrique yi, fekk Diomaye lay waxal. Ne kooku dafa bañ wàllum ngóor jigéen. Parce que nee na bu ko population buñ ci d'accord da koy criminaliser. Loolu ko Diomaye wax daf koo naqari naqari gu metti ci moom. Ba dafa dem Nations Unies, fi nga xam ne fa la mbootaayu xeet yépp di daje, adduna yépp di fa daje, mu taxaw fa, ñépp di def ay discours, waaye discours am ci loolu la ko jëmee. Kon mu nekk mbir moo xamante si nii mbir mu ko naqari la. Waaye loolu ñun ak sant Yàlla la ci ñun. Parce que dafa bokkoon ci sunuy combat, bokkoon ci sun ay principe. Waaye li nga xam ne maa ngi ko ciy naqarlu mooy ñi nga xamante si nii nee nañ ñoom wàllum góor jigéen la ñuy xeex, muy Mame Matar Gueye ak ñi nga xamante si nii ñoom la àndal. Seen tekk gi daal jaaxal na ma. Parce que ba Mélenchon ñëwee fii, Sonko tontu ko la mu koy tontu, ñoom ñépp dañoo takk rajo yi. Te Sonko waxu ko lenn lu dul fii ñun daal duñ fi bundu xataal kenn, waaye kenn duñu fi teg lenn lu nu neexul. Ñoom ñu ne da koo war a wax nangam ak nangam. Léegi président bi nga xamante si nii mooy signé décret yi, yor big bi, Dem ba nit dem ba ca Nations Unies muy naqarlu tontu boo xam ne tontu na ko ci wàllum góor jigéen, ba ne Luxembourg du liggéey ak Sénégal ngir loolu. Mame Matar Gueye dégguñu ko mu wax ci.
Mais waa Sàmm Jikko Yi moom ñëw dem, ñëw nañ fii démb ba teg élément bi.
Dañ koo yeexee.
Ba rafetlu ko.
Fekk nañu wax ko ba pare.
Ba mu bëggee ñëw dama ne ko il faut talaata.
Waaw.
Mais ñoom moom ñëw na, ki jiite Sàmm Jikko Yi.
Sàmm Jikko Yi.
Teg na élément ba pare rafetlu ko.
Waaw.
Taxawaay bi nga xam ne
Siiwut. Ñoom ay conférence de presse lañ daan woote. Woo journaliste yépp ñu ñëw, micro yi nepp jàll, ñuy attaqué. Damaa defe ne seen kuréel yi dafa rax ay politique. Maanaam nga xam ne da ngay bëgg yow di opposé wu. Mais Mame Matar Gueye daa waroon a woote ab conférence de presse.
Rafetlu ko.
Njukkal Jomaay, rafetlu ko ak taxawaay bu fekkee ak góor jigéen lay xeex. Waaye laa leen waxoon ca Mame Matar rek. Damaa jàpp na ab sponsorisé la. Loolu laa jàpp de. Ba léegi dara du ko dindi. Mais daal ak journaliste yi loolu waroon nañ koo wax journaliste yi.
Waaw, rajo yi.
Rajo yi ak télé yi.
Ak Binduñu man ndax man vidéo bi site internet.
waroon nañ koo wax, waxuñu ko. Dama ne site internet yi ñoo ko génnee ak réseaux sociaux yi. Maanaam loolu bokk na ci li tax ñu war a gën a sant réseaux sociaux ñun. Parce que bu fekkonte ne loolu amut, lii doo ko yëg. Duma ko yëg. Li réseaux sociaux am moo tax mu mën a law ba yegsi ci yow. Waaye daal li ma bëgg daal mooy réew mi képp koo xam ne da nga fay nekk, nga ne li ngay xeex Yàlla moo tax. Comme yow bu dara amee ak bu dara amul yépp yaa ngi génn di critiquer. Li lay ñaan li gën a yomb. Yow yaa ngi xeex benn affaire, président bi wax ci loo xamante si ni yow nee nga lool ngay xeex, nga lànk bañ a génn bañ a rafetlu loolu. Parce que dañ xam ne buñ génnee wax ci rafetlu ko, population bi danañ gën a jox président Ousmane Sonko bopp, danañ gën a jox président Diomaye Faye bopp, te loolu arrangé wu leen parce que ñoom dañoo nekk ci ay liste di compétir te bëgg a gagner. Mais daal en tout cas population Sénégal bépp kontaan nañ ci président Diomaye. Waxuma la discours boobu kooku def rek de, waaye bi mu taxaw jàkkaarloog waa Nations Unies wax ak ñoom en tant que état. Loolu dafa am solo te suñuy président bu masaan di teew foofu duñ wax en tant que état, dañuy wax en tant que ay surga, ay surgay état. Moom nag dafa taxaw posture leader, nekk leadership boo xamante si ni day incarné li mu nekk. Moo tax population Sénégal daal xam naa rëccuwuñ li ni ko président Ousmane Sonko joxoñ, waaye rëccuwuñ li nga xamante si ni moom lay doxal ci bi mu nekkee ci palais bi ak léegi.
Wane nag mat Njaay Touba, tukki bi nga xamante ni président Bassirou Diomaye Faye da koy daan tukki. Am na sax journal yu daan bind naan tukki bi amul njariñ, day yëg si avion bi dem ak a ñëw, dem ak a ñëw. Ndax gis nga tukki bi njariñ loo xamante ni am na ko, tukki bi président di tukki di dem si yeneen réew yi?
Waaw, xam nga boo nee journal yi ne tukki bi muy tukki amul njariñ, yan journal ñoo ko wax? Mooy journal bi daan wax naan Bassirou Diomaye Faye xamut nu ñu yoreem réew, at nu ñu yoreem réew. Mooy journal boobu moo ko daan wax. Moo daan wax naan Sonko du bokk, Diomaye du bokk. Ba tey journal boobu la. Journal boobu moo daan wax ne dëkk bi di bind ak di xëy di tegi plateau naan terroriste yaa ngi fekk taal nañ ay cocktail molotov ak toj nañ fee, toj nañ fee. Journal yooyu ñoo xëy di waxaat loolu. Mais xam na ne tukki Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba mu dalee tukki ba léegi, benn tukki bu amul njariñ du la wax na bii la. Yépp am njariñ. Ndax gis nga discours yi mu tenir barki démb, nga xam ne africain yépp dañoo maase di sargal Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mais ñoo xam ne sax dañ ko doon contre lu mat un mois ci ginnaaw, dañoo wëlbatiku di solliciter kontaan ci Bassirou Diomaye Faye. Muy discours boobu mu tenir ba tudd Israël Palestine, nga xam ne benn président mosu koo ñemee tudd. Bassirou Diomaye Faye taxaw ni États-Unis wax ko. Ban président moo ko mas a ñemee def? Loolu amul njariñ. Beneen bi ci topp mooy gis nga lii ngeen débat bi li la Lamiñ daal tontu léegi. Bi nga xamee naan jaar ci suuf ak nin daan def di def président yi di leen dugal ci ruq, di leen corrompre, ñu leen di jàllaleel seeni scénario ak liñ bëgg yépp. Biñ ko defee Bassirou Diomaye Faye dafa gàntal kam ko doon defloo moo taxawaat ci pénc ma bëgg koo weer te ñi ma koo tudd, ndax xam na ne affaire am baaxut. Mu mel ne moom nekkul ci ay saal bolo yi nga xam ne bu nekkoon ci saal bolo kon fii la koy tàmbalee ci réew mi. Journal yi nga gis ñuy xëy di bind di ko saaga ñëpp dañu xëy di ko tagg, ndax journaliste yi, journal yooyu ngay gis yëpp benn bu ci Sénégal bi ci ñor sénégalais yi ba sénégalais yi ñor ko amu ci. Seen bopp rek a leen ñor. Te lépp loo xam ne tamit ndax Lamine Diallo wax na ko léegi, gis nga lobby dafa yaatu. Gis nga ñoom ni ñu amee lobby bitim réew ne lañu ko amee fii. Nga xam ne dañuy def benn affaire ba pare yónnee ko réew ma président booba dëkk pour ñooñu jàpp journal yooyu diaboliser président bi, pour ñu ne ah waaw président, ndax gis nga victoire bii mu am bëgg koo dagan loo góor jigéen mu lànk.
Nga dem ci pénc ma wax ko fa, journal yi réew mën a la patt ban caa wax. Ñi mu wun caa wax.
Waaw, ndam la.
Ndax waaw kay, ndam loolee.
Loo xam ne ni ndey mbili gi waxalu ko boppam. Tey ji bu Jomaay doon génn naan wax na ma suuf waaye nee naa ko nangam.
Dañ koy weddi.
Dañuy ceel.
Ñoom buñ xëyee dañ naan Jomaay li mu wax amut la ñuy wax.
Nga dëgg de.
Tubaab baa leen di gënal Jomaay. Léegi nag la tubaab ba wax kenn critiqué ko. Waaye nag la bitel ba def la saañ bee xeeñ. La bitel ba def la saañ bee xeeñ. Jomaay su ma sañoon sax man doo toog ci réew mi. Ñun ñoo fal Jomaay. Li muy def lépp neex nañu. Lu képp koo xam ne daal da nga taxaw ngir contre Jomaay, loo def naq loo naqarlu neex nañu. Lu Jomaay def lu mu mel di mel neex nañu. Ñun Jomaay la moo ñu ñor ndax ñoo fi indi Jomaay. Te Sonko mi indil Jomaay it, Sénégalais yi maa ngi leen di ñaan ngeen bàyyi xel Sonko mu indi laatal ñu ay député. Waaw, foofu laa ci yem.
Foofu nga si yem moom Ndiaye Touba, muy lu am solo ñu ubbee woon ko muy la nga xamante ni xew na foofa sa bitim réew. Président Diomaye it waxalu ko boppam, waaye kam ko doon wax ak moom sa suuf moo ko génne ca kaw. Muy lu am solo loo xamante ni xaj na da ko doon jéem a weer wala nangam, waaye far defaral ko. Ñu dugg si, xam naa dinañ dugg si woote bi. Waaye bala ñoo dugg si woote bi, dañoo gis ni gouvernement bi dañ leen a fal, opposition bi naan ñii liggéeyuñ, ñii dañuy nangam, ñii dañuy nangam, dañoo yeex. Président Sonko génn ak gouvernement am xamal leen ni yéexuñu, waaye dañ fay fekkut luñ liggéeyee. Xaalis bi daal jël nañ ko sàcc, wax ay chiffres, leb bor bañ naan ay samay 900 000. Noo gisee discours Ousmane Sonko ak sortie bi nga xamante ni def na ko ak gouvernement am?
Waaw, loolu lañ doon xaar. Maanaam gis nga état bii fi jóge nii, ñëpp xam nañ ne ay yàqkat lañ woon. Mais ginnaaw bi président Ousmane Sonko génnee, daf ko gën a firndeel, parce que jàppoon nañ ne ay wëyu lañ, waaye seen banditisme àggul fii daal. Maanaam mën a dem bitim réew leb fa ay xaalis, ñëw di ko nëbbu ci turu ñu ngi ko leb, wala ñu lebal la loo xamante si nii déwén nga ko war a jëfandikoo, ñu fekk ne yow jëfandikoo ko ren.
Maanaam loolu nañu ko mën a leeral.
Maanaam ñoom dañ dem bitim réew, ñu leb xaalis boo xamante si nii ci 2024 bii lañ ko war a jëfandikoo, lekk nañ ko ca 2023. Waaw, parce que réew yi dañuy gis ne yow 2024 année électorale nga jëm, da ngay soxla xaalis, dañ lay préparer di la lebal affaire yu demee noonu. Ci yu mel noonu ñoom ci lañ profité di leb ci turu Sénégal. Suñ ñëwee tamit aussi di falsifier ay chiffres pour que ñu leen di mën a lebal, parce que bor day am foo xam ne bu fa àggee dootuñ la mën a lebalati. Même yow soo ma doon lebal, am na fu bor bi àgg da ngay arrêté. Da ngay arrêté, da ngay dem ne kii dafa bari ay bor, kii bu ma ko lebalee kañ la may fay. État yi day joué ci loolu noonu, day am taux boo xam ne boo ci àggee maanaam yow wëratoo leb, parce que kenn dootu amati ci yow confiance, sa carnet de adresse dootu baax. Léegi nag ñoom loolu bañ mu am tax nañu ay leb, mais suñu lebee ba pare duñu ko signaler, duñu ko wax, du génn fenn. Léegi bi nga xam ne donn nañu nguur gi nag ba ñëw, après yow boo ñëwee ci biir nguur gi ci ngay xam ne leb nañu lii, mais dañ koo signalé wul, parce que dafa am ci banque yoo koy leb yoo xamante si ni FMI du ko bind, du ko comptabiliser. Da ngay toog ba yàgg rek nit ñëw lebaloon na ma, lebaloon na ma, lebaloon, nga xool ko ne effectivement dëgg la, mais nekkul loo xam ne ñoom jël nañ ko ñu boole ko ci boru Sénégal. Te loolu nag dafa nekk faux et usage de faux, maanaam di falsifier ay chiffres pour que ñi ci bitti mën laa wóolu, ba pare waxoo dëgg sa population. Le président Ousmane Sonko nag li mu def moo président Bassirou Diomaye Faye daa yombul. Mooy nga toog ci nguur, nga fekk ne yàq nañu nguur gi, nga xam ne boo ko waxee lu bëree bëri mën nga koo ñàkk, waaye nga ne donte dama koy ñàkk, population bi dinaa leen wax dëgg, parce que dëgg lañ ànde woon, moom lañ nekke woon, moom lañ leen fale. Ñu ñëw am courage jàkkaarloog askan wi, wax leen dëgg, wax leen ñaawteef yi nga xam ne moom lañ fi fekk. Te loolu kenn du ko dindi. Ñu tudd ci ay nit, nit yiñ ci tudd boobaak léegi amul kenn ku génn weddi. Nee na bi ñu toogee nekk Azalaït ci lañ woo Moustapha Ba carrément, moom moo leen firndeel loolu. Te loolu wax nañ ko publiquement, booba léegi génn déggoo fu Moustapha Ba génn weddi, Amadou Ba amul fu mu génnee weddi, Abdoulaye Daouda Diallo amul fu mu génnee weddi, te ñi ngi fii ci dëkk bi. Te suñ leen tegoon lu mel noonu te du dëgg, danañu génn weddi ko. Mais dama ne Population Sénégal ci boppam ñoo kontaan ci président Ousmane Sonko, ndax vérité gi nga xamante si nii mi ngi koy wax population bi, parce que loolu dafa am solo. Day tax maanaam population bi gën a wóolu président Ousmane Sonko, gën koo doyloo, gën koo jàpp. Donte xibaar bu naqari la, donte xibaar bu metti la, parce que dafa ne woon Sénégal ci état en ruine la nekk. Ñu bëree bëree bëri di ko weddi, mais keroog bi mu ko génnee firnde la ñii dana ay jàmbaar ba ci rapport FMI bu mujj bi nga xam dañ koo génnee di jéem a manipuler ay première kii semestre ak deuxième semestre bi, li nga xamante si nii moom la gouvernement Macky Sall jëfandikoo ak li nga xamante si nii bin fi falee Diomaye ak léegi li nga xam ne moom la jëfandikoo. Maanaam FMI ci boppam dafa wax ne maanaam état bii di Diomaye ak Sonko maanaam ay jàmbaar lañ. Maanaam ñii dañ fee bàyyi dégâts yoo xam ne maanaam ci biñ toogee ñoom dégâts yi ñoom ñoo tax mu wàññeeku. Lan moo tax ñu mu wàññeeku? Mooy li nga xam ne woote nañ ko pour yaxanal alalu askan wi, pour fexe dindi corruption bi, wàññi ko bu baax a baax a baax. Te yu bëree bëri nga gis ne ñi ngi ciy dox. Maanaam lii ñuy wax jub jubal jubbanti dafa dindi dégâts yu bëri yoo xamante si nii rapport FMI bi mu ñëwee moom la bind. Mais léegi nag bi rapport FMI bi ñëwee nga gis manipulation yeeg gaa yooyu yëpp tàmbali jël rapport bi yëpp nagaje boole. Bi nagajee boole nag wax li nga xamante si nii loolu lañ bind rek ci Sénégal. Nga xam ne dañoo waroon a àgg ci nag ne waa FMI nee nañ dégâts yi waroon naa ëpp lii. Te dañ koo bind noir sur blanc, dañ koo écrit mu leer nañ, man liir naa ko. Mu leer nañ ñu ne dégâts yi ci boppam Jomaay ak Sonko ñoo tax dégâts yi ëpp lii. Bu fekkonte ne Amadou Ba moo ñëwaat toog wala Macky Sall continuer, dégâts yi dana gën a continuer. Loolu mooy li nga xam ne rapport FMI bi wax na ko. Kon ñun daal courage bi nga xam ne état bi am na ko ba ñëw toog, te keroog ku gis président Ousmane Sonko xam ne amul lu ko neex. Conférence de presse wala kii na nga daan gis muy kaf ak nit ñi di ree. Keroog dafa calme ba ni mu jeexee. Yéen ñi ñëpp ku ci nekk bi nga dégloo fi nga toog mënoo fee jóg. Man fi ma toog toog naa fa une heure de temps mënuma fee jóg. Ndax yàq gi ni mu demee. Moo tax gis nga ñii woote gi daa war a gën a bar. Dafa yeex.
Xam naa ni daa war a gën a bar, danañ ci dikk léegi incha allahu rabbi si wàllum woote gi ak it ni nga xam ne noonu la ko opposition bi waxee. Mais Ndiaye, xam naa il faut nga dugg ci loolu. Ousmane bi mu génnee, maanaam diplomate dañ ni maanaam lii Ousmane wax waru koo wax, maanaam affaire diplomate la, et puis gouvernement waruñoo doxee nii mu doxee quoi, waruñu fu ñu toll maanaam di wax askan wi di xam. Dañuy war a nekkoon si suuf lañ ko war a wax, lijjantee ko si suuf bàyyi mu sedd. Mais waruñoo def conférence de presse leeral Sénégalais yi yoo xamante ni gouvernement di doxee la Sénégal di xam. Comme daal bu ma déggee opposition bi si kanam tuuti ni gouvernement di doxee, man mii sax dinaa ko xam, lu xew dinaa ko xam, te nee nañ loolu jaaduwut. Noo gisee loolu?
Baye Assane, xam nga ñoom ñi koy wax ñëpp dañoo jubut. Képp koo xam ne da nga koo jox sa Waaye diplomate mooy lan?
Diplomate, diplomate. Secret d'état.
Luy secret d'état? Secret d'état mooy sàcc d'état rek. Secret d'état amu fi. Ndax fii gis ngeen secret état yi fi jaar yëpp di dox ci secret d'état. Sénégalais yi ci la naroon a toroxe ba xeex ba jëlee fi ñuy dox ci secret d'état. Ñun doxuñu ci ay secret d'état. Lépp lu ñu war a leeral nan ñu ko leeral. Taxaw daan ne yéen seen alal ji ki ngeen ko dénkoon sàcc na ko. La nga waroon a dundee 2025, 2024 la ko lekk. Ah, kooku loo ci nëbb nit ñi?
Mais secret d'état.
Luy secret d'état? Ab sàcc nga nëbb, nan bàyyi kon sàcc yi ci Rëbës ñu dem na secret de réew la. Secret d'état amul fenn. Loolu lu tubaab yi ñuul yi tegoon suñu loxo yi la. Réew mi nañ xam ne fi mu toll nii donga daara yee ko yor. Ay secret d'état ñun doxuñ ci yooyu de. Jomaay ak président Ousmane Sonko ñoom xam nañ fi mu fekk réew mi. Gis nga ay secret d'état ñu koy wax ñëpp da seenub secret dafaa ne ñu bañ secret ba génn. Te bu secret ba génnee Sénégal yi daggu yet fekk leen fa nekk. Muy karaasu yirim ngeeg jambal gii. Sàcc alalu nit ñi rek la ñuy def seen poche. Boo ñëwee ñu nëbbu la. Taxaw ci télé rafetal ko ba mu rafet. Ba nu boo ci waxee ñu ne secret d'état. Ousmane Sonko li mu wax aayut. Daa gis Sénégal yi di tañax tañaxi na tàbb ci kàmb mu maasala kàmb ga leen fii ak kàmb fi nekkoon. Bu ngeen fi ñëwatee dee leen ko moytu. Du dëgg. Diw ak diw mii lii ak lii biñ ko yoree lii ak lii lañ ci def. Ñi naan secret d'état kay ñi ñu tudd noonu génn wax. Xanaa nekkuñ ci réew mi. Ousmane Sonko daawut wax 11 heures te 11 heures une minute kenn tontu ko. Waa APR da ngaa dégg ko tontu. Kenn waxut. Secret d'état daa am fu mu tàmbalee am fu mu yem. Waxuñu la muy négocier ci suuf ay partenaires yu war a defar réew mi ak yem war a seq takk der yeeg nangam nangam yooyu kenn waxu ci.
Dafa génn daan ne seen bit seen réew seeni tur lem nan ci. Dafa baax nag ñun ñu xam. Ndax man maa ngi nii, man mosumaa xam ne man yorol naa réew mi 900 000. Man mosumaa xam ne sama doom sëñ Fallou yoreel na état tubaab yi 900 000. Mosumaa xam sama yaay yoreel na état bi 900 000. Bu du woon Ousmane Sonko doo xam, du ma xam ne man sama kër borob 4 millions 600 nga fa. Ndeke man lem nañ sama waa kër ñëpp 4 millions 600 mille.
Lekk.
Lekk ko te yëguma ko. Ousmane Sonko wax ma ko, ñu ne secret d'état la. Loolu mooy secret d'état. Sàcc ci deret nit ñi nar koo naan, nit ñëw jàpp sa loxo nga ne bu ko wax secret d'état la. Dañuy bàyyi léegi ñuy lekk suñu alal ba kañ? Gis nga nguur yooyu dafay jóg. Nguur yi Senghor, Abdou Diouf, suñu bàyyi Ablaye Wade, Macky Sall, yooyu dafay jóg sëñ bi. Fii lépp lu fi man di am dañ koy pencoo. Sénégalais yi jox réew mi xam ne ñoo la jox réew mi, lii fii nga jógee fee nga jëm. Bu ko defee lépp lu mën di ñëw, bu dee lu baax ñu gàttanu la, bu dee lu ñaaw ñu fànq ko sànni fële. Ndax gis nga Jomaay ak Sonko dañoo bëgg ñu jaar ci yoon wu leer woo xam ne ndax jaar nañ ci, ndax dañoo war a jubbanti réew mi. Boo déggee ñii di ngal-ngali ñëpp, ku ci xam nu ñu yoree réew ci ñoom amul. Parce que ñoom ñoo fi nekkoon. Luñ fi def?
Luñ fi def?
Buñ xamoon dara kay réew mi dana romb fii.
Buñ xamoon dara réew mi dina romb fii. Xam naa ne foofa sax laay duggaale ba tey ci wàllum leeral yooyu nga xam ne ñu ngi ko doon leeral alalu askan wi. Ku si demee ni Fallilou Keita wax na ko, nee na dafa gis ni sunu baay Ahmed Khalifa Niass ak xuma keneen ki gis na ni daal am na xaalis boo xam ne yoreel nañu ko Sénégal.
Ma Demba Soog la.
Ma Demba.
Waaw.
Mais nag sunu baay
Samuel Sarr.
Samuel Sarr, astafurlah, Samuel Sarr.
Sunu baay Ahmed moom nee na loolu amut. Nee na sa waay day wax rek, bu fekkee am na na génne foo xamante ni ab signature am moo fa nekk, xaalis nekk fa. Te nee na mënut a génne ab signature am te xaalis ne fa.
Ba mu waxee ne signature rek laa xam ne li ñu koy waxal moo ko def. Fadilou Keita, non xaar rek, Fadilou Keita dama laa bëgg a xamal ñoom xam nañ ko. Fadilou Keita ñoom xam nañ ko bu wér. Kenn mësul dégg kum sosal ci réew mi baa ko mu yàqal ci réew mi.
Moom Fadilou.
Fadilou Keita ab jullit la, ku bari xam-xam la, ku yaru la, ku nangoo liggéey.
Mais nee na attanul poste bi.
Waaye de waaw.
Bu ko attanoon du ko sosal.
Waxe ko mer la.
Day def secrétaire.
Waxe ko mer la rek.
Secrétaire.
Waaw, waxe ko mer la rek. Xam nga moom dafa dugg Kaolack romb fa ñëpp tudd ko.
Waaw.
Dafa dugg Kaolack romb fa ñëpp tudd ko. Lu tax muy tëb naan signature nekku fa? Nit mën naa jël xaalis sans signature.
Ah mais sama
Xaaral rek, nit mën naa jël xaalis sans signature.
Waaw, da am na moom.
Voilà, kon lu tax muy tëb naan signature néew fa?
Signature.
Lu tax mu attaqué signature ba directement? Dama ne ko na dal rek. Gis nga ki mu ko séqal ëpp ko xam-xam de, moo ko mag nag, waaye ëpp ko xam-xam.
Ah waaye lu tax mu ne attanul poste bi?
Waaw, waxe ko mer la. Waxe ko mer la. Ay kay mënta weesu bàyyi dee na sàq ma lakk na.
Waaw, loolu de.
Musiba mënta romb loolu. Boo toogee di gëmal nit ñi ne lii laa ci réew mi, état ma yoreel, maa def nii réew mi, ndek yaa yoreel état. Boo toogee xëy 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 gone gu ñëw, gone gu ndaw xolli góom ba nga doon nëpp nëppal ay at, dangay am loo naqari ci moom.
Mais nag nee na Sonko bi mu ñëwee këram mu ne ko état bi daf maa yoreel ay milliards sama oto yu ma fi indi woon. Nee na Sonko ne ko bàyyi bis bu ma toogee dinaa la ko fay. Nee na nag mu toog muy xaar ñu fay ko, ñu ne ko kaay fay. Yow.
Waaw kay, moom dafa war na pat rek la tax ñi fi jaaroon ñëpp fayuñu ko. Waroon naa xam lan moo tax. Est-ce que mas ngeen a gis mu taxaw di fayeeku publiquement?
Waaw, nee na fayeeku na Macky.
Déedéet, déedéet, bu boo ko yoreloon xaalis fi mu fayeekoo jee xam na ko. Xam nga lu ma koy xamal moom, na toog te xam ne nitu système la. Système bi dootul jàll. Fadilou Keita moom lañ gën a gëm ci waxi Ahmed Khalifa Niass. Bu kàcc am moo ko def.
Am na solo. Da nga siy mosa si Fallilou bi wala?
Waaw, moom li ci Njaay Tuuba wax am na solo waaw.
Am na solo. Kon mi ngi noonu Lamiñ.
Waaw.
Dañoo toog xëy.
Waaw.
Ba heure yi léegi ñu gis benn lettre bi windeelu. Ñu ni Jéegi Jóob ñu ngi koy wër. Jéegi Jóob it génn def vidéo ni man maa ngi nii sama kër.
Waaw.
Après bi loolu doyut mu taal otoom dem ni leen dégg naa di ngeen may wër, gars yi ni ko waaw. Ñu déglu ko, bàyyiwaat nañ ko mu fanaani këram. Mais bi ñu ko bàyyee bi mu xëyee leeral na ni ànd bi mu ànd ak président Macky Sall da koy gën a dëgëral. Leeral na ko ba mu leer. Lu may loolaat Cheikh Yérim Seck it woo nañ ko moom it téye ko.
Waaw.
Diglu nañ ko ba fanaanal ko fa. Ku demee ni Kader woolu nañ ko diglu ko, mujj ñu daal di koy jàllale. Ku demee ni président Bougane it woo nañ ko, ma nga fa fi mu toll nii. Léegi kenn ku nekk ba ma dikkalee ci moom ak li tax ñu woolu ko ak na mu mujjee, noo ko gisee?
Waaw, xam nga Jéegi Jóob, maanaam maa ngi ànd ak Macky Sall moom jëru ñuy wax parce que loolu taxul ñu wax ko. Ñi fi ànd ak Macky Sall bari na te woowuñu leen. Kon maa ngi ànd, maa ngi feddali sama ànd ak Macky Sall moom, loolu du ñun la koy wax, xëy na ñu bokkal parti la koy wax. Dégg nga? Parce que loolu yi taxul ñu woo ko. Am na ñu ànd ak Macky Sall te kenn woowu leen, ndax ànd ak moom du dëli. Mbindaguñ ko ci constitution Sénégal. Mais dafa yoroon alali réew mi, ñu dénk ko ko.
Ñu wàcc ñu di ko saytu. Reddition des comptes lañ koy woowee.
Ah, reddition des comptes.
Waaw, mooy li nga yoroon kaay ñu saytu ko. Parce que buñ ci gisee ay Oh, yooyu yëpp ay waxi kii la.
Sonko ak Diomaye.
Jigéen yóbbu daal na dem jege ji, mooy li gën. Turam woowu na ko wuy ji, na jege ji. Parce que mandat d'arrêt bi moom lay jéem a kaas. Mandat d'arrêt, gars yi dañ jàpp ne mandat d'arrêt moom ku génn réew mi rek lañ koy def. Mandat d'arrêt du ku génn réew mi rek lañ koy def.
Kuñ koy def?
Kiñ koy def mooy ki nga xam ne dañ laa wër di la jox convocation, mënuñ laa gis, wala ñu jox la convocation wuy juwoo. Dañuy lancer mandat d'arrêt, joxe ko ci frontières yi, ñu saytu la ba xam da ngay dawam déet. Fan la nekkoon ba convocation di ñëw mënu koo jot. Léegi dem na fa ñu déglu ko ne ko dellul sa kër, lundi day delluwaat. Na leer, dañ ko waat lundi.
Ah, setaluñ.
Seetali lan day dellu ñu yeggali déglu bi. Keneen ki nga wax di Kader, kooku dafa wax lu garaaw. Parce que dafa tuumaal corruption ay policier, wax ne am na ay audio. Te président Bassirou Diomaye Faye bi nga xamante si naqar wi dar na waa Mbuur, bi mu demee ci tefes gi ku nekk dégg na li mu wax. Mooy ñi nga xamante si nii ñooy pousser nit ñi pour ñu dem ci gaal gi, danañ leen topp, danañ leen rëbb rëbb mu tar. Te buñ leen jàppee danañ leen teg ci yoon. Kader nag daa yor mbir yoo xamante si nii ñi nga xamante si nii ñooy pousser gone yi pour ñu dem ci géej gi, daa yor seeni mbir. Ndax nee na da koo yor. Comme da koo yor nag te ñi ngi rëbb ñooñu pour jàpp leen, kon faw nag mu indil nu loolu fu mu ne. Su ko defee ñu mën koo jàllale. Kon ba pare dafa waxaat, dafa inciter nit ñi pour ñu dem ci gaal gi. Te loolu dañ koy aaye. Moom mooy bu gaal taxawee ma dugg ci dugal ci sama njaboot. Dafa def lu dangereux parce que day toog ci média public di wax. Ay nit yu baree bari di ko seetaan di ko déglu. Donte li muy wax mën naa bañ a doon dëgg, donte li muy wax mën naa doon yëfi waxi dof, waaye mën nay insister ay nit. Loi Sénégal xamul lu la nit ñi di woowee naan télé kër dof yi nga bëgg a jàppe sa bopp dof. Loi xamul loolu. Loi xamul loolu. Booy dem tribunal di dof da nga yóbbaale këyit, mais doo yóbbu vidéo rek naan dañ ma doon woowee dof. Dégg nga? Xam nga ne la waaw. Léegi li mu bëgg a sukkandiku woowee gi ñu leen di woowee dof, mu bëgg cee sukkandiku pour que bëgg a doonub dof, waaye ay résultat dina ko indi. Boobu laa wax ci Kader. Beneen bi topp, Cheikh Yérim Seck, dafa am ñoo xamante si nii média bi nga xamante si nii mooy manipuler, dafa xëy manipuler ne dafa weddi Sonko moo tax ñu jàpp ko, moo tax ñu convoqué ko. Loolu ay paccal forox la, du dëgg. C'est pas vrai, c'est faux. Weddiwun Sonko. Ñan lan weddi? Ay agent assermenté, mooy ay magistrat yoo xam ne dañoo nekk ci ay corps de contrôle, muy ñi nekk ay ICE, ICF, yooyu yëpp dañoo waat. Ay magistrat lañ yu waat. Am benn loo am ay normes yoo xamante si nii ki ñi ñuy wax CEDEAO ñoo ko exiger état yi. Maanaam soo jëlee réew ci 3 weer yi njëkk, da nga war a saytu réew mi fi nga ko fekk, nga tegal ko sa peuple. Président Bassirou Diomaye Faye, premier ministre Ousmane Sonko nekk premier état bi nga xamante si nii ñoom ñoo njëkk a respecté loolu. Ay nit di ay agent assermenté di ICE, ICF yépp contrôler dettu Sénégal, contrôler économie Sénégal fi réew mi toll, ñu jël ko jox ko Ousmane Sonko premier ministre, en tant que premier ministre, mais pas Ousmane Sonko président Pastef. Indi ay chiffres ci ay magistrats yoo xam ne dañu waat ne lu ñuy def dëgg lay doon. Mu am Bougane, mu am Cheikh Yérim bu dem ci télé ne li ñu wax loolu dara du ci dëgg. Moment bi ñuy wax dara du ci dëgg, waxuñoo ko Ousmane Sonko. Agent yi nga xamante si nii ñoom ñoo def liggéey bi, jébbal ko premier ministre Ousmane Sonko, mu feggoog ministre de l'économie, feggoog ministre de la justice. Ñoom lañ toog ñoom ci télé yi ne ñooñu li ñu saytu chiffres yooyu du dëgg. Bi ñu ko weddee ba pare, yemuñ ci loolu. Lan lañ def? Moom mooy indiwuñ ay chiffres, parce que dañ bëgg nit ki booy wedd benn affaire tamit nga indi li koy teggi. Boo fi jëlee dara nga am loo fa teg. Mais duñ nangu nga nekk ci réew mi ay agent assermenté, ay corps de contrôle taxaw saytu, def seen liggéey, indi ay seeni preuve, def lépp, teg seeni chiffre. Yow nga dem ci télé bi wala nga dem ci rajo bi woote conférence de presse ne du dëgg. Mais boo nee du dëgg, yow indil say preuve, indil say preuve.
Teg ne lii du dëgg, ñu def loolu mooy débat d'idées, mais defuñu ko. Danoo dem ci télé bi. Ñoom justice day gis ne Bougane bi muy saaga, saagawul Sonko. Magistrat yi doon def contrôle bi la doon saaga. Cheikh Yérim Seck bi muy weddi, weddiwut Sonko. Moo tax journaliste yi wax dafa weddi Sonko, ñu jàpp ko, du dëgg, ay kàcc la. Waxuñ benn dëgg.
Kon loolu jar naa.
Cheikh Yérim Seck ñi mu weddi mooy IGE ak IGF, mooy corps de contrôle yi contrôlé ba indi seeni chiffre teg ko jox ko premier ministre Ousmane Sonko. Ñoom la taxaw ne li ñu wax dara du ci dëgg, li ñu saytu dara du ci dëgg, chiffre yi ñu joxe dara du ci dëgg. Yoon woo ko ne ko dara du ci dëgg. Yaa yor dëgg, indil dëgg. Coow li mën naa bañ a bari. Moo yor chiffre yi dëgg, na ko indi teg. Gis nga fii, làmmiñ du fi lekk moroom mi te ñurut. Sëñ bi dañoo fer ci ay nax. Lu Macky Sall mënul woon ci ñun pour manipuler ñu, keneen ku ko bëgg a man ci ñun da ngay sonn. Fen wun gis ne fen ngeen ko fi, danañ ko dajj si. Te lii mooy li am. Weddiwul Sonko. Weddiwul Sonko de. Ñooñu la weddi, te ñooñu mu weddi dana am ak ñoom affaire. Lii ma wax yaakaar naa leer na nañ.
Waaw, leer na.
Nii la yëf yi demee. Bu kenn dugal ci askan wi lu demewul noonu. Yàgg nañ fee weddi Sonko di ko waxal lu ne te woowuñu leen.
Waaw.
Bii nag affaire d'état la, te état dafa sérieux. État bii ñu jox 80 personnes ñoo ci faatu. Plus de 2000 personnes dem ci kaso. Ay nit nekk ci en exil. Ay nit seeni loxo dagg ci, ñii seeni tànk dagg ci, ñii seeni bopp toj ci. Ay nit ñàkk ci seen liggéey. Lu sérieux loolu nag duñ ko jox, duñ ko jox ba pare. Ay nit yoo xamante si ni dañ leen di alimenté, ki leen di alimenté mooy Amadou Ba, bëgg a nekk ci seen ginnaaw, bëgg a taal réew bi. Loolu kenn du ko nangu. Ku défier état bi ñu dal sa kaw, ak koo mën a doon, noo mën a tudd, noo mën a sant, ak foo mën a dëkk. Parce que fii làmmiñ du fi lekk moroom mi te ñorut. Waaw, nax yi dafa jeex.
Nax yi dafa jeex. Kon mel ne dañuy dem si Njaay Touba. Mais Njaay, ku demee ni Bougane wool nañ ko tey, mais biñ ko woowee leeral na ni Ousmane Sonko dafa jël acharnement jëmale ko ci moom, xam na ne leader la bu koy sonali, moo tax mu def noonu. Et puis it gis na ne jëlaat na beneen acharnement war koo jëmale si Barthélémy Dias pour kele ko pour seen liste bi du jàll. Noo gisee loolu?
Waaw, xanaa di nuyu jeegum naar bi rek, di ko wax ne moom daa bëgg ay samp jeeg, te réew mi romb na ay samp jeeg. Defante yi jigéen yooyu moom président Sonko da cee nekkut. Te damaa ragal ne moom bu fekkee daa am lu ko naqari, du góor, ndax moom ñi koy woo ak ñi koy woolu loxo Ousmane Sonko da caa jigéewul. Ousmane Sonko du président, ñoom nee nañ fii Jomaay du Sonko, Sonko du Jomaay. Léegi Ousmane Sonko moom mooy président de la République, du président de la République, du premier, du ministre de la justice, du procureur, moom ministre, premier ministre la. Yow nga def say tooxi doona ba yoon woo la, nga jël ka ca troisième position nga ne ko yaa tax ñu woo ma. Loolu ak mbañeel gu yàgg ci moom la, ak bët bu mu teg Ousmane Sonko ngir yaakaar ne bu Sonko Sonkooloo nit ñi bëgg ko. Ak Ousmane Sonko injustice bi ñu ko tegoon, dafa yaakaar ne bu ko jéemee bu roxlu ñu am as injustice, ñu ni Sénégalais yi toppoon Sonko topp. Mais daa jaawale ñaar.
Na nee na du ko tëj de, waaye loxoom dina taq deret de.
Kan la? Barke Seydina Muhammad, gunóor sax du dee. Tey da ngaa gis kenn ku ko topp fu mu jaar ñaan ko Sonko Sonko. Am na koo xaye dana kii kan la, ñu ne ko Bougane la, mu ne la nañ ko tëj. Vidéo yaa ngi koy seetaan. Maa ngi gis ñetti maire ak ñaari booy ya fa tax naan woo fi mu toll nii bu ñu ko mandat dépôt seeni kër la ñuy dellu naan waaw libéré Bougane. Gis nga réew boo ci nekkee ne am nga ay entreprise, dangaa war a xool lay doxal réew ma ni nga di ko def, te bàyyi ab diabolisé ak sosalaate. Ndax gis nga réew mi ñëpp a màgg, ñëpp a yeewu, ñun ñoo gën a yeewu 100 000 yoon, parce que lii muy xataraayu dafay gisagul lu jar xataraayu. Yow Macky Sall nekk fi 12 ans, benn bis mosoo ko wàcc ci mbedd mi di xeex ak Macky Sall. Te jëfi ñaaw téef ju ne Macky Sall jëf ko nga fekke ba yow ci sa bopp nga ne Macky Sall daa bëgg tëj sa télé, ba gars yi ñëw sa télé di démonter micro yi, gisuñu lu nga génn di kaas. Ousmane Sonko ñu tëj ko kaso, injustice, mosuñu laa gis nga génn. Jomaay noonu, Fadilou Keita, sénégalais yépp 2000 nangam personnes ñu dugal leen ci kaso bi, ni ko Lamine daa wax, damm ay nit, rey ay nit, génn ay nit, loolu jëlalu la génn. Yow nga taxaw ba kii ñëw ci réew mi, Sénégal yépp xam ne lii mérito na ko, defagu fi 6 mois nga ne da ngay opposé wu. Loolu ak ndox la ak ñàkki conseil. Damay xamal Bougane mooy, waaye nag dafa tëye mbokkam, moom gisoo benn mbokkam ba mu nekk, kenn xamul fu mu dëkk. Ndax politique boo koy def, boo bala ngaa radical dëgg, Dañuy xam fi nga dëkk. Kenn xamul fu mu dëkk.
Ndar.
Ba Na dem wuti baas Ndar.
Ak kër góor gi. Ak kër cité.
Na dem wuti baas Ndar. Amul baas Ndar, amu ko cité kër góor gi. Cité kër góor gi kenn la am, muy président Ousmane Sonko. Cité kër góor gi moom ñëpp xam na ne Ousmane Sonko ko moom. Ñëpp a ko xam. Loolu lépp Sonko Sonko la ko yóbbi. Gis nga ko tey bi mu génn rangale ay kii oto mburu yi, gis naa ci ay oto mburu, gis naa ci ay taxi, gis naa ci yango. Moom daal ñëpp gis naa ñu rang. Waaye nag ami oto ja yomb na, luyee oto yomb na, waaye luyee nit a jafe. Sonko nag bu masaan di génn cité kër góor gi dañ koy baare ba tribunal.
Est-ce que tey jii ministre de l'intérieur yi bokk nañ? Ndax ministre de l'intérieur bi fi nekkoon jamonoy Sonko, moom moo daan yebal takk der yi ñu dem si Sonko, yebal leen si rond point yi. Léegi ministre de l'intérieur bii nag mu ni kenn ku nekk nekkal fa nga nekkoon, dara xewut.
Léegi
Est-ce que bii bu yebaloon policiers yi kër Bougane, est-ce que ñu baare yor fiil yeeg liif yeeg grenade yi, est-ce que Sénégal yi duñ dem soti? Mais xam nañ ni jàmm am moo tax ñu toog
Waaw Xam nga am réew, soo convoqué réew mi, loo am pour défendre réew mi da nga ko def. Mais convoqué wuñu réew mi tey, kenn nit lañ convoqué, benn waay, benn waay lañ convoqué, kenn kese seul. Kooku lu jar ministre de l'intérieur, est-ce que yëg na ne sa waay wuy ji na sax?
Gisoo xeex foofu?
Préfet Dakar sax yëgul ne sa waay wuy ji na.
Gisoo fa xeex si convocation bi? Gisoo fa deret di tuuru?
Deret waaw, gis naa fa benn booy bu jigéen bu agressé jigéen. Jigéen ñaa ko, jigéen ñi lañ convoqué di. Ñi mu àndal ñëpp ay jigéen lañ, ndax góor bu demee bay dóor jigéen rek jigéen la. Yow sa moroomi góor yaa nga fa, doo leen dóor journaliste yu góor yi. Mais li lay xamal daal mooy kooku wax dëgg Yàlla du ma tàdd ci moom. Xam nga lu ma ñaan Yàlla man, ñu bàyyi ko mu dem élection, ñu wulli ko wulli yu wóor ba ca lan demi ja ñu doo koo woo. Man loolu laa bëggoon, mais fi mu toll nii am na li mu bëgg, bëggul dem. Non, mbalaan fu mu koy jëlee? Bougane fu mu jëlee député? Bougane daa am ñaari nit. Bougane xàngee comme bii Sénégalais yépp la soof. Kaas daa kaas te kaas jotut. Dafa wax te wax jotut. Waxam ji amul benn sens bu ci doomu aadama mën a jàngate yi wax ak Bougane. Bougane day wax ba pare, nit ñi tegal ko ci da ngaa soof.
Baax na, léegi après nga ñaanal ko rek mu ñibbiwaat si jàmm. Xam naa ne sëñ Fallou Goumbala après balaa kii am na vidéo imam Ndaw. Xam naa su ko mënee teg sax ñu teg ko ñu digluwaale ko, bu ko defee bu ñu ñëwee rek man see wax sunu xalaat, ndax yéen ñii seen kurus dog na de, seen tarixa yéen fi ne da ngeen war a yeeslu jiwaat.
Luy loolu?
Yéen ñi bokk Pastef.
Ñun ñuy ay wàlli yu ngaan.
Lu ñu wax?
Ñun ñuy ay Ñun ñuy ay wàlli yu ngaan kurus gu dog, kurus gu dog daa wàññi dara.
Sëñ Fallou ndax jàppandi na? Waaw.
Da ngay jënd ga neen.
Non, da ngeen a war a yeeslu jiwaat. Yéen ñi bokk Pastef.
yeeslu fan?
Sëñ Fallou.
Li Xadir mënta toléré mooy liggéeyal nitu Yàlla. Moussa teg ca baat ca la ne ko fii la ñuy yem maak yow.
Hada firaqu bayni wa baynak.
Xaw ma dégg ngeen mu baax wala Képp koy àndal mu bëgg la tàqaleeg sa kilifa, bàyyi ko.
Bu baax a baax a baax.
Donte parti politique la. Xale yu bari seen kurus dog na ci tarixa bi. Te li ko dog mooy dañoo jël keneen mu gënal leen seeni sëriñ. Billaahi wallahi watallaahi. Kër As Diop bu sëñ Dame Diop Mansour, Alaaji Dame Diop Mansour, def naa fa xadratul juma, reerandoo ak moom. Ñu toog ci salle bi, ñu présenté ba benn xale ne ma ci parti sàngam la bokk, te parti boobu di saaga mag ñi. Ma ne ko yow ñu bokk xadara ma ak yow, nga nekk ci xadara bi di def laa ilaha illallah yu am doole ba ma kontaan ci yow. Yow amuloo fooy bokk lu dul ci parti boobu. Mu ne waaw. Ma ne ko ku bokk ci parti boobu sa kurus dog na ci tarixa bi. Billahi wallahi tallahi. Ñu reer ba pare, xale bi jóg di dem làmb poosam di génnee kurusam, kurusam dagg. Billahi, kurus gi dagg. Mu dugalaat kurus gi, mënatu la dem. Mu toog ba jikki, xam naa ne mënul dem. Mu ne ah, ngeen baal ma de, dama bëgg a ñibbi, mais mënumaa ñibbi ndax dama bëgg sëriñ bi yeesal ma. Ma ne ko ci lan? Mu ne ma sama kurus laa làmb léegi mu dagg, te yaa waxoon ne ku bokk ci tarixa bi, bokk ci parti sàngam, sa kurus day dog, dog na ci tarixa bi. Ma ne ko ah, man day fi ma ko teg rek, Ibnu Baaba moo wax ci Munyatul Murid ne wa man yujalis mubghida cheikhi halak. Ku toog ak ku bañ Cheikhuna Tidiane yi, dog nga ci tarixa bi.
Da ngay alku de.
Dégg nga, ma ne ko dog nga ci tarixa bi. Léegi kan moo la mayoon werd? Mu ne ma Medina Gounass laa jële werd. Ma ne ko punkal Yàlla.
Sëñ Assane, kii moo bari caaxaan te bari tappale dëgg.
Dafa ndànk rek kon xoolaat parti bi.
Dama ne moom mi amul kurus ci tarixa bi ba muy dagg.
Moom moo ko joxe ki dagg.
Daa am kurus ba muy dagg.
Moom mu jox ki dagg de.
Moom dama ne amul kurus gu muy joxe parce que non, amul kurus gu muy joxe, moom amul kurus sax nag ba kurusam di dagg.
Dafa ndànk.
Moom bu yoree kurus rek ak bin bin la yor.
Est-ce que lii du théâtre?
Ay bin bin la yor. Ay caaxaan kepp, man lii ay léeb laa ko teg.
Day maye de.
Dëggantaan la, dafa am.
Waaye du dëggantaan, kii day léeb.
Li barki démb la ko wax.
Waaye day léeb. Saar yi dañuy toog di bind ay scénario dem ci plateau yi parce que amatul lu mu wax. Parce que oustaz boo xam ne da ngaa jiiñ ay nit viol ci digg plateau yi, ci digg nit ñi, wax ju bon ju ñaaw. Ban condamné la, tëj la, ne la lii yaa ko def. Kooku day jaawale bin bin ak kurus.
Xam nga maanaam.
Xam nga bin bin élastique la. Kurus kii bu dëgër la, dagg ko yombut.
Dëgg, toog rek mu dagg.
Waaw, bu dee bin bin nag am na nu fer gi, fer yi di diise.
Mais booy baal fer yi, wuy ma.
Yu wel son rouge yooyu.
Élastique la,
xam nga day diis, élastique bu sew gee koy dagg.
Wuy ma, mu waxul lool de, waxul lool de.
Waaye kii ay caaxaan la nekk nga naan.
La dafa am koo xamante ni.
Waaye moom laa la wax, dégg naa li mu wax.
Waa ji daa yor kurus, waa ji daa yor kurus, mën a jaamu Yàlla.
Day wax lu ko neex.
Ñu ne ko kii sa parti, ñu ne ko si parti boy yi la bokk, seen parti bi.
Parti ban?
Nee mu ne ko ginnaaw sa parti boobu nga bokk.
Xam nga moom sax li muy moom li muy def nii sax Moom li muy def nii sax yëfi jigéen la.
nee na kurus gi daa mujj.
Day wax rek.
Oustaz bi. Li muy def nii yëfi jigéen la.
Mais parti bi, seen parti bi ku si
Jigéen mooy gaaruwaale. Xanaa parti bi daa nekkul ci réew mi?
Ne parti boobu
Xanaa parti bi daa amutu tur?
Ah, ginnaaw tudd na leen ngeen andi ko problème que du.
Lii yëfi jigéen la.
Ba Assane.
Jëfi jigéen la.
Kii daal lamiñ daal.
Da waaye yow lu dagg kurus du dajji Rëbës nga génn.
Dama ne.
Ana audio bi mu doon tëkkoo naan tëj amu fi woon.
Ku ma tëj dee.
Ku ma tëj dee, gars yi dañoo dee. Waaye nañ bàyyi caaxaan yi waaye te bàyyi yëfi léeb yi ñuy def waay. Sénégal lii moo ko bëgg a tardel.
Mais kon jur nga yeesluwaat ak yooyu.
Ban yeeslu? Man waaye yow luy loolu?
Wàll yu.
Ñun sëñ bi, ñun ñuy xeexal lislaam, di xeexal diine, di ay doomi soxna, di xeexal diine laa la wax, barke Serigne Touba, diine pur et dur boo ko bëggee gis ñëwal ci ñun.
Wuy ma kii.
Parce que ñun duñ mar aw taat, ñun bokkuñu ustaas buy maru taat te moom lay def.
Am na solo.
Ustaas buy jaamu jigéen la, taalibe jigéen la.
Am na solo.
Kon kooku bu mu ñu fontoo waay sëñ bi, kii bari nay caaxaan waay sëñ bi, kii dañ ko war a dugalaat ci kaso bi waay. Lii mensonge nu ko nit di defee.
Am na solo.
Xam nga man vidéo yi maa ngi koy romb, mais wax dëgg xaw ma ne woon lii la ciy wax, barke Alxuraan te fii laa ko déglu.
Comédien la.
Dama ko doon déglu quoi.
Am na solo.
Mais man maa ngi sant Yàlla daal bi ma Yàlla dimbalee ba nga xam ne yenn vidéo yi man du ma ko seetaan.
Waaw.
Yu ñàkk fayda yii.
Am na solo Njaay Tuuba.
Waaw.
Dégg nga imaam bi nee na daal seen daayira dafa am waaju fa mënoon a jaamu Yàlla. Nee daal bi mu ko laajee mu ne ko sa parti bee laa bokk, nee na ne mu ne ko yow de sa kurus dog na, kon sa kurus dagg na maam yeesu ji. Nee bi mu ko waxee loolu waa ji làmb kurus ga, kurus ga dagg. Affaire yi tombé.
Opposant bi daal day kàcc rek.
Mais mujj moom moo ko joxaat werd. Nee na mu ne ko mën naa la jox en attendant, waaye na nga dellu seen dëkk nga yees lu jiwaat ginnaaw parti boobu nga bokk. Parti boobu képp ku si bokk da nga war a yees lu jiwaat.
Li ma lay xamal daal moom, opposant boobu day kàcc rek.
Opposant la.
Ko opposant la kay.
Non Maam ab kilifa diine la
Opposant. Lu ko def lu ko def kilifa ak diine.
Lay doon kilifa
Lu ko Jàngale daa tax nga doon kilifa gi.
Day jàngale.
Ñaata nit a ne ci kaso bii dañoo violé ji góor wala jigéen, kilifa gi te dañ doon jàngale.
Lu ko yóbbu kaso nga Wax ju ñaaw.
Lu ko yóbbu kaso la ay kàcc ak sosalaate.
Waaw.
Moo ko yóbbu kaso. Kon koy bu toogaatee kàccalaat diine ji du naqari diine ji. Li may xamal nit ñi daal mooy moom suñu maam Suñu maam El Hadji Malick ak njabootam ñëpp kenn mës ta dégg ñuy wax waxi ji waxi wax ji.
Waaye tey nga yeeslu rek. Ku bokk parti bi
Déedéet, waxi parti ñoom diine lañ fi nekkaloon, nekkaluñ fi woon parti. Te bu waxee loolu gis na ñaata sëriñ sëti maam Alaaji Malick bokk Pastef, te moom mii du sëriñ de, daa jànge woon foofa rek ba xam li nit ñi xam ak su néew. Gis nga bërim xam-xam taxut a jub. Kii daa jubut, kii moom daa jubut, ndax mas ngeen dalal fii kim jàngal, dégg ngeen lam leen ca wax lépp ca moom. Beneen ba ca topp mooy lii muy wax nii day léeb rek, da koo xalaat di ko wax. Toog sa kurus dagg amul fenn, bu kurus gi daggee da ngay jëndiwaatu kurus.
Non, kii moo neex.
Lii kii day théâtre. Te yaakaar na ne lii muy def nii, tëj giñ ko tëj kaso, yaakaar na ne Sonko la, du Sonko.
Théâtre kat
Moom moo wax lu waxagut, ñu tëj ko ci kaso bi ba léegi ca xeex ba la ne. Ba léegi rek ca xeex ba la nekk. Du imaam, du ustaas, ku nekk ci boppam képp la.
Du dara, ab
Moom wirdo bi ku ko joxe loo? Est-ce que moom mii sax war naa joxe wirdo?
Daa war a joxe
Ba naan yow kurus gi dog na naa la naan man li ma gën a naqari ci wax ji mu naan waa ji da daan def astaf, da daan sikkar laa ilaaha illallah ba mu ne ko kontaan naa ci yow. Moom moomam laa ilaaha illallah.
Waaw, bay kontaan.
Moom dañ koo sikkaral moom bay kontaan.
Waaw, nee na bi mu ko laajee mu ne ko Bokk loola yàq affaire yi.
Dama lay laaj. Déedéet, moom lu ko xamal na waa ji moom am waa ji day taxaw buntu këram bi set di yuuxu laa ilaaha illallah. Waa ji mën naa yor kurusam, daa xam lu waa ji wax ci kurus ba mu naan ko da ngay sikkar laa ilaaha illallah ba ma ne ko kontaan naa ci yow. Laa ilaaha illallah ka Yàllaa ko moom.
Yàlla kay ko dox kontaan naa ci yow.
Mais Ndiaye, foofu boo dee jàngat, est-ce que foofu sax yëkkati foo parti bi, yëkkatiwul parti bi quoi?
Waaw.
Ndax ko xam ne Pastef la bokk, exemple. Mu gis ku mën a jaamu Yàlla la.
Di wax laa ilaaha
Ba mu kontaan si moom, ni ko waa yow ñun ngaa jaamu Yàlla foo bokk, mu ne ko sa parti bee, mu ne ko kon sa kurus dog na.
Waa léegi
ba waa ji war a yeeslu si waat.
Maanaam loolu rek ci ngay xam ne ay kàcc la ak ay caaxaan. Parce que yow ku mën a jaamu Yàlla loo koy laaj foo bokk?
Kaay waa kaay sax ma wax la, kaay ma wax la, ak kurus moom ku ci wir du dagg.
Waaw.
Ak kurus boo ko jëndee teg ko fee.
Non ba mu koy génne day dina ko nii di ko génne far kurus ga dagg.
Déedéet, déedéet, dama ne la kurus gu yàgg a wér la buum ngay xoosu ba mu dagg.
mu tombe ak
Mais kurus gu bees gu kenn du wérde du xoosu bay dagg. Moom mii kurusam dëggut moo war a yéem a fexee wax laa ilaaha illallah ba Yàlla na ko kontaan naa ci yow. Moom booy bi raw na ko bu yàgg. Bu dee loolu am na.
Kii bu doon jaamu Yàlla sax ak leeram weesu na fii, gis nga nguuraay bi.
Kii benn waay la rek bu bëgg a dund.
Waaw, waaw, Waaw,
benn waay bu bëgg a dund la ak 90 mbubbam yii.
Waaw, ñaanal.
Du dara.
Am na solo.
Waaw, du dara.
Traumatisme, kaso bi day joxe traumatisme ak dof.
Man li ma gën a naqari lool Bu demee ci nit ñi toog ca kaw, ñëpp toog ci suuf, muy wax waxi dofam ji naan génne poosam kurus ga dagg, ma ne ko demal yeeslu ji.
Da koo dal. Ñooñaa ñàkk fayda rek.
Fooy yeeslu?
Lu yeeslu.
Moom daa moom tarixa bi.
Moom moo ko yeesalaat.
Moom daa moom tarixa bi. Moom mu judd fekk fi tarixa bi, mu dugg, booy bi dugg, maan booy Mel na ko yor kaaraat bi dugal di génne.
Booy bi dàq koo jaamu Yàlla.
Waaye na bàyyi caaxaanam yi waaye sëñ.
Kii ab tappalekat la nga naan ma fii la xari jaar ak mbote yi.
Bon.
Non, Sénégal lii moo tax du dem lii.
Tarixa gis nga.
Waaw, lii moo tax Sénégal du dem.
Gis nga tarixa tijaan xam-xame ko fondé. Ñu bëri xam-xam la, ñu nangoo jàng lañ, ñu maanoo ngi ci, ñu jàpp seen njàmbur ngi ci, ñu joxe wérd wi nga xam ne képp kun ko jox raw nga.
Booy bi génn
Waaye kii moom day salteel. Kii kum jox
Non, moo da billaahi wallaahi wa taala, boo demee ci tarixa boobu noonu, barke alxuraanu karim, maanaam lii ñaanal Seydina Ousmane Sonko ci seen bërëb yooyu noonu, kenn xamul lu mu toll.
Wallaay wallaay.
Lu nekk, lu nekk, lu nekk.
Kon yeboo ñu yeeslu waat.
Lu nekk laa la wax.
Nee na ku si kii yeboo nga yeeslu de.
Parce que yow moom diine la génn, moom diine. Moom doonatut ab jullit.
Bay nekku tarixa.
Daa génn ci diine moom. Xam nga bala ngay doon nekk ci tarixa da ngay doonub jullit. Waaye moom sar moom dañ ko war a jàpp sutti ko caw ko ay yar.
Am na solo.
Parce que daa tuumaal as gor. Ak njaalo. Njaalo la tuumaal nit.
Waaw.
Ban jàpp ko dugal ko ci kaso bi. Ba bara mu nekk ab ustaas boo xam ne day tëkkuwaate ci wàllum njabar, day yëngu ci njabar. Naan ku ma jàpp dee. Loolu ak njabar la. Palaasu Yàlla la bëggoon a taxawee. Yàlla rek mën a rey nit ñi.
Ba léegi moom la yor.
Waaw, ci caaxaan yooyu képp la continuer.
Kuy sikkar ngaan
Waaye sëñ bi man daal xam naa ne nag jaax na. Baye Assane tooñ nga ma dëgg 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 dëgg.
Ña ko jàppoon nee ko deewaguñ, xam ne jàpp na yaakaar na ne dee na, nee ko ba tey ñooñu deewuñ.
Mën nañ koo jàpp si waat
na fi waxaat dara rek lu koy jàppe mu xool. Ñooñu ay ñëwaat.
Am na solo, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Léegi Ndiaye, léegi nag dañuy dugg si wàllum politique. Xam naa ni damay dem si opposition bi bu ma noppee doog a ñëw si Pastef ak ni ñuy tànnee. Ak ñi yëngal ak département bu Mbacké ak département yeeg nangam nangam. Mais bu dee si opposition bi, tiitoo si coalition yi. Coalition yi metti rëy nañ lool te metti ak àndandoo yeeg yooyu. Tiitoo si noo gisee coalition yi?
Coalition yi daal ni ma ko gisee day yombal duma yi.
Am na sàmm sa kàddu, am na nanga, man li dañoo bëri sax ba xam ma ko.
Waaw, ay ñoom sàmm sa kàddu. Mooy cœur brisé. Bu am na bu WhatsApp, coalition WhatsApp bi. Mooy bi nga xam ne ki nekk Qatar mooy coordonné fii ak ki nekk Maroc.
Nekk Maroc, waaw, boobu de.
Ñoom ñooy bu WhatsApp bi ak malfaiteurs Waaw, am na coalition malfaiteurs yi.
Mooy Karim ak Macky.
Malfaiteurs yi mooy ñoom Amadou Ba. Sàcc si, bandi yi, kacapan yi, ñëpp ñi ngi ci coalition boobu.
Wallaahi.
Kon loolu yaakaar naa duma yi day yomb. Ndax coalition boo xamante si nii waa Cœur brisé kenn du leen wateel.
Déedéet.
Coalition WhatsApp xanaa kenn ñàkkul fayda ba nit tëdd ca Doha, nit tëdd ca Marrakech ca Maroc di la campagne nga di ko wateel.
Wax dëgg Yàlla.
Xanaa kenn ñàkkul fayda bay jàpp ay malfaiteur, ay sàcc, ay bandi di leen wateel. Yii dee fi ne ci ay coalition ñu war a jàmmarloo ak ñoom. Le président Ousmane Sonko def loo xam ne benn homme politique mësu koo ñeme, muy indi parti Pastef ne moom la ñuy demee. Maanaam ni ñu demee ak ñoom élection moo garaaw de. Xam nga dañoo dajaloo naan intercoalition, te inter ba sax fu mu toll, inter bi ñu doon wax naa ñeent intercoalition dina am. Anamu Dégg naa ka ca Maroc dana leen Fuuta du ngeen fa investir kenn, ñooy jël lépp.
Intérêt yaa bari. Dictature la.
Ndax maa moom Fuuta.
Dictature la.
Gaa yi ne ko déedéet.
Yow sëñ bi, intercoalition. Waaye yow ñii beeg Masata nun mën a ànd di campagne ma ca Pire. Ñii bi nu ko waa kër Pire mën a ànd ak ñoom. Waaye sax waa Pire génne na communiqué ne waa ji yum yebaluñ ko.
Waaw, waaye waxaat nañ ñoo ko yebalaat.
Ah, kon wax waxet.
Nañu waxtaan rek.
Ngay texte yi génn rek.
Kon wax waxet. Waaye damaa xam ne daal coalition yii moom bu soobee Yàlla duma yi dina metti lool. Man damaa yàkkamti dimanche le 17 novembre. Ndax xam naa ne sénégalais yi ñoo namoon président Ousmane Sonko. Parce que 2019 ba léegi photo président Ousmane Sonko daa nekkagut ci liste yi. Maanaam mu élection yi fi jaar yépp ñu di ko wateel, da doon wax wateel leen diw. Bii nag président Ousmane Sonko moo soxla. Bu dimanche le 17 novembre, boo demee ci bureau de vote ba ñu teg bulletin yi, da ngay gis photo président Ousmane Sonko, doo ko laajte. Bii ñu weesu dañ faa nekkoon naan boroom sikkim bi, boroom sikkim bi, boroom sikkim bi. Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko. Bii yoon nag nekkuñ ci yooyu. Dañuy ñëw ne la Sonko gi sur le plat.
Ñépp ko xam.
Te dafa bëri ñoo xam ne nekk nañ ci combat bi doon ci xeex boobu ba léegi. Te suñ boroom mosu leen a dimbali ñu jël wateel Sonko. Ñooñ dañoo am yéene wateel Sonko. Te gëm naa ne loolu bokk na ci li leen di gën a rey. Te ensemble dafa nekk loo xam ne lu ama am solo la. Moo tax sénégalais yi war cee bàyyi xel. Man damaa jàpp ne woon ensemble amul njariñ, waaye nekkate lu am njariñ la.
Ensemble.
Ndax li tax mu am njariñ moom mooy ci 3 weer yële ñu weesu rek wan nañ ñu ne ensemble lu am solo la. Parce que bari na loo xam ne dig nañ ko sénégalais yi waroon koo def, ensemble moo tax defuñu ko. Kon lum nu jaraloon benn daf ñu ko war a jaral fukk pour ñu jël ensemble bi. Parce que ñii nga xam ne ñoo fi jóge nii, ku leen tegaat ci assemblée bii danañ bloqué Sénégal ba du dox. Te Sénégal buñ koy jox président Diomaye dañ bëgg mu doxal ko. Day mel ne palais bi mooy fetal gi, assemblée mooy bal yi. Jox nga ñu fetal gi, jox ñu bal yi, ñu dem tiire ji, dem rëbbi. Waaye soo nu joxee fetal gi, joxoonu bal yi, duñ mën a tiire. Boo jëlee opposition bi nga jox ko bel gi, amul fetal, amul fetal bay tiire, du la tiireel dara.
Ngeen di waxtaan rek bu moom buñ bëggee.
Waxtaan nag, waxtaan nag ay malfaiteur, ay malfaiteur kenn du waxtaan ak ñoom.
Wax dëgg Yàlla.
Ñoo xam ne dañoo sàcc alalu réew mi, te li ñu war a def bokk ci reddition des comptes, am ay loi yoo xam ne dañ ko war a changer, ay budget yoo xamante si nii amalul njariñ Sénégal, ñu bëgg koo effacer. Ñooñu duñ bëgg ñu effacer ko parce que ñoo fa nekk. Kon loolu dañ ko war a saytu bu baax a baax, woo Sénégalais yépp ñu focus ci le 17 novembre, ñu waajal campagne bi, def ko ci fulla, def ko ci fayda, fexe ba buñ nangu benn malfaiteur dugg seen dëkk yi di campagne. Bu ñu ko nangu, bu ñu nangu kenn ku sàcc alalu réew mi toog di leen joxub liste naan leen wateel leen diw. Na ngeen xool liste bi président Ousmane Sonko génnee, ngeen xool photo bi président Ousmane Sonko nekk, ngeen topp boobu. Beneen bu ngeen fi wateel bu bon a ngi noonu, beneen bu ngeen fi wateel bu bon a ngi noonu laa la wax, bu yàq Sénégal a ngi noonu. Sénégalais yi am leen fulla, am fulla mooy xool li président Ousmane Sonko di xool, parce que lim leen di xoolal lu baax la, du leen mas a xoolal lu bon. Bu ngeen ko weddee, xool leen Jomaay, xool leen Jomaay. Ñoom ñëpp dañ doon wax naan amul charisme, charisme mel ne lu ñu lekk wala lu ñu naan. Amul charisme. Nu mu toogee ak Joe Biden, nu mu toogee ak Macron, nu mu toogee ak diw diw. Ana Jomaay? Ban président moo ko gën a jàntal ci président yi weesu? Waaye jàntal taxul woon ñu fal ko. Ban président moo ko gën a dëggu ci président yi weesu? Amu ci. Li ñu indi jub jubal jubbanti, baat boobu kenn mësu ko indi ci Sénégal. Jub jubal jubbanti, boo seetee Alxuraan lépp jub la, jubal jubbanti mooy Alxuraan la Jomaay indi, dëgg la Jomaay indi. Kon suñ bëggee jàmm, bëgg jàmmi Sénégal, nañ fexe ba liste bi président Ousmane Sonko teg aw photoom nekk ci, nañ topp boobu. Beneen bu leen fi waaye indil, na ngeen xam ne liste wëyu la, liste bandi la, liste sàcc la, liste kacapan la, liste bu bëgg a daane réew mi la. Bu ko kenn topp, te bu leen nangu sax ñu campagne ci réew mi, waruñoo campagne.
Am solo.
Ay sàcc lañ. Fu ñu dugg na ngeen leen bravo, na ngeen leen bravo, nañ ko daan defee. Ku yàq tubayam, gone yi dañ daan wër di la bravo. Fu ñu dugg na ngeen leen wan ne fii amoo leen fi dara. Jërëjëf.
Ah, man de wax dëgg Yàlla, man maa mujj waaru ci Si waa ji ak kàddu yi moom nga moom wax dëgg Yàlla xaw ma fi ni nii émission ak campagne ak lépp la boole daal moom.
Ma ne.
Si jilli ub campagne ni daa mel daa nekk ci ay campagne Ndiaye.
Ay patriote lañ.
Kon Ndiaye, il faut nga duggaale ci coalition yi nga xamante ni ñoo kii te nee nañu gouvernement bi bu ñu waxee ba jox leen majorité, lu leen neex la ñuy def ci réew mi.
Dañuy fen de.
Bu ñu leen jox majorité, na coalition yi taxaw àndandoo. Gis nga ko, bu dee bu waa Sàmm Sa Kàddu, Barthélémy Dias la ñu jiital, te Barthélémy Dias it ni ko Bougane waxee, Sonko ngi ci kawam pour bëgg liste boobu ñu naxas ko. Est-ce que it liste yu bari yooyu noonu, bu ñu àndandoo nekk benn, du ñu am majorité foofu ci assemblée bi?
Baye Assane, gis nga Sénégal, ñun ñoo ne ci plateau yeeg rajo yi di wax rek, mais sénégalais yi pare nañ bu yàgg. Mars 2021 lañ pare, seen ascendant lañ téye di dérouler chaque jour ak la cay xew. Ñoom ban ñamee Sonko ba léegi soxlaatuñ kenn. Ñii di xàngeeku ñëpp biñ ne Sonko tête mooy tête de liste bi lañ late. Bu Macky Sall nekkoon day dàq élection yi. Lii boon Macky Sall fi ne day dàq élection yi baa mu jàppaat Ousmane Sonko, ndax xam na ne bu demee du laal xeer. Macky Sall mii seen bàyyi neen leen boof leen tojtal leen lan yëkkati ba biir bi weex dóor juróom benn weer dox ci diggante bi. Sénégalais yooyu ñi kenn manqué wu ci, ñëpp a ngi fi. Ñi faatu sax batale nañ seen wa njaboot, ñëpp leen batale. Ousmane Sonko mii dañ koo dénkaane, ñun waa réew mépp a ko dénkaane. Sama njaboot ak ñëpp a ci yem. Bu ma tey jii su ma fi génnoon ñu naan Njaay Tubaab génn àdduna, la ma sant sama soxna ak samay rakk ya ca kër ga ak sama yaay nan dem wateeli Ousmane Sonko. Foofu la Sénégalais yi toll.
Ah, yow si ndaw ñi nga bokk gaa ndaw ñaa ngi tàmbalee découragé. Yow kon daa mel découragé woo de.
De Déedéet, ndaw du découragé amul, mooy ndaw ña bañoon rek. Ndaw ña bañoon dong nga fi nekk ba tey. Te benn affaire dafa am, gis nga li ko Lamine Daara waxee, association malfaiteur fi am fii. Ay kii néewul fi, ay coalition amu fi. Ay coalition amu fi. Waaye Ousmane Sonko mooy Balla Gaye ak Tapha Tine. Damaan fu ne wuti doole ñëw. Muñal rek, muñal rek la ñu mujjee.
Maa la ko wax.
Gis nga, man li ma bëgg mooy bu kenn des, na ñëpp dugg ci kii yi.
Na ñëpp
ci kii nu mu ko mën a wax, coalition yi. Ba mu leer na benn opposant béruwut. Ñu boole leen def leen li ñu leen di def. Bu kenn génn, nañ beru ñoom ñëpp rek. Ñoom problème mu campagne la ñuy njëkk a am, doog a am problème mu gagné. Kuy dugg ci bureau fekk bulletin bu Ousmane Sonko nekk ngay jël Amadou Ba. Dof dof moom desewu noonu ci réew mi, dof desatu fi. Sénégalais yépp xam nañ ne Amadou Ba moom Macky Sall sax gën. Macky Sall sax gën Amadou Ba.
Fuuf.
Macky Sall boo nee ko jàkk, bu la bëggee da nga koy xam, bu la bañee da nga koy xam. Kii nag da lay siiñ nga yaakaar bëgg na la, fekk mosulaa bëgg, boppam doo nga ko ñor. Amadou Ba lim ne moom la yor ci milliard, ginaar gu gumba mosu koo jëndal réew mi. Lu ko Sénégal defalul amut. Lu ko Sénégal defalul amut. Ñaata at jamonoy Senghor ba léegi Amadou Ba ngi dund, doo gis benn kalandoo bu kenn Amadou Ba ma ko jëndal.
Déedéet.
Lat Diop mii li muy mat bon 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 bon, mi ngi jënd ay Jakarta di ko may waa koñam. Du dëgg. Amadou Ba mii ku mës a jëndalu vélo ci réew mi? Kii Sénégal ñuru ko, boppam dong nga ko ñor, moom ñi mu àndal. Ñii di wax naan waaw bu ngeen joxee Sonko majorité bi ko jox pale, yéene nga ko romb assemblée. Nan jooju wax nañ ko teg ci suuf. Ñun jox Ousmane Sonko assemblée sax dañ koy xeeb. Buñ ca jógee mairie yépp la ñu jël teg ci loxoom.
Mairie nekk seen
Caabi réew mi lañ jox Ousmane Sonko. Sëñ bi ñii neex naqari, Ousmane Sonko da leen yilif fépp, parce que biddiwam fekk na ñoom seen biddiw fay na. 1960 ba léegi ñu ngi fi fen di yàq. Ñun xam nañ loolu, màgg nañ. Ñun nag fi mu toll nii gis nañ ko ñu doy, mbaraanatunu lekk ñu yëfi kenn. Ousmane Sonko nu doy. Ku am milliard teel, ku yor sa fukki dërëm teel, boo ànd ak Sonko soxlawuñ la, bëgguñu la, sëfoo ñu, amuñu sa yitte, amuñu sa jot sax nag, wax dëgg Yàlla. Mais coalition yi nga gis ni ko Lamine Daara waxee, yow noo nekkee Sénégal ñu yëkkati la ba sa biir weex dóor ci suuf, nga dem Dubaï, nga dem Maroc di gañe. Mas ngaa gis loolu? Man ngaa ñëw ci sa terrain, yow sa terrain bii nga moom ne sa buntu kër, yaa tëgg match bi, yaa teg coupe bi, ah yaa jël say suyeer yàlla neex ne yéenay football, ñooña gaña la. Te njëkkeew ko tey élection député yi nu mu def, dafa fekk joueur, grand joueur yëpp, ñoom Sadio Mané mu téye leen, daan na yéen cadet yi, yéen ñu doon supporter si yéenay far football, ñooñu wulli ko ba ñuy bëgg a dee. Muy élection député yi passé ba nga xam ne lañ mujjee mooy dem ca Pape Diop di ko neexal ba mu fekk si la ñu doog a am majorité. Comme ñoom ba ñu yor milliards, yor nguur gi, yor terrain beeg stade beeg matériel yépp, Lan leen fekk ci stade ba doon leen 5-0.
Waaye yow Pape Diop bokk na si benn coalition boo waxee ni bu demee assemblée bu ñu ko neexalee mu fekki kon.
Non, Pape Diop moom borom baax la, moom nay dund rek, mu umuto kenn problème. Wax dëgg Yàlla moom borom baax la, moom nay dund rek. Moom mbër yi moom bëggu ci dara ndax Yàlla dénk na ko li mu koy dénk, boroomi at la. Li ci des daal mooy na jaamu Yàlla. Député mboobee mu amoon na ko su néew ban ko ko joxee nañ jëflante ñun xam nañ ko, fàttewuñ ko, di leen fayu. Beneen bi ci topp mooy yow mën ngaa nekk Qatar ba nga fa nekkee ba léegi benn match lu ñëw ba nga gañe, nga ne tey da nga gañe match bi. Waaye sëñ bi ñun Sénégal yi daal dëgg dëgg damaa xamul lu xew rek nag. Kuñ ci jox lekkal nag, kuñ ci jox ñett ñu bëri xaalis a ngi noonu. Amadou Ba, Macky Sall, Karim Wade, kenn ëpp leen alal, lu mu leen jox seen alal la. Yéen Sénégalais Lekk leen ko.
ñoom ñoo ko moom.
Waxuma la gañe waaye campagne sax duñ ko def.
Am na solo Serigne Fallou Goumbala, dafa mel ne waxtu xëcc na jëm sa jeex. Xam naa ne moo kii rek nga wax ma kii. Xam naa ne bu fi xajoon, ndax bu fi xajoon maître Moussa Diop, xam naa ne damay ragal du si xaj ndax dañoo war a dugg si Pastef ak ñoom it niñ tànnee. Wala ñu ñam si maître Moussa Diop ji rek, ndax it maître Moussa Diop nee na Sonko dafa ñëw neen Diomaye président tas naa ko. Amatul. Sonko léegi nag sama parti bi mu am muy sama parti Sonko bi maanaam muy Pastef bi, ñëw leen ñu ànd dem ci. Mu ne ko am nañ parti ni yow, daal di ko fay bàyyi daal di dem ak parti am. Nee nag dem na bu wax am li mu war a am lépp ki mu ko jox pour mu déposé ji kooko fay téléphone am nëbb ko.
Waaw.
Ba déposé ba jàll kookaat génn daal ne ñun ñëpp dañuy dem jàppale ji Sonko, wax nañ Moussa mu ñëw ñu dem. Comme daal bu ma déggee bu ma leen déggee daal Moussa am na nu muy demee dana demaat jàppale ji Sonko ndax ak njabootam ñoo ni Sonko la ñuy àndale ji.
Waaw, maanaam ba première bi moom dama koy démenti teg ko ne le.
Mooy ban?
Muy maanaam bi mu ne Sonko dafa ñëw.
Tas
Ki mu fa place ne leen Jomaay tas naa ko, ña fa nekkoon nee nañ c'est faux.
Ah, tasu ko.
Waxu dëgg, tesu ko. Dane sunu parti Pastef la ñuy demee parce que dañ ñoo yàgg a wor, yàgg ñoo nax ci wàllum coalition, parce que dafa am loi boo xam dafa nekk ci assemblée bi. Boo xamante si nii soo bokkee ci parti bi, soo bàyyee parti bi, boo bàyyee, boo dee da ngaa dem ci bannière Pastef. Bannière Pastef instant bii ñu demee, boo ci demee soo nu bàyyee Ñàkk nga sa poste député.
Dañ jënd poste bi.
Comme ni
Te buñ demoon ci jomaay ji, buñ ci demoon boo ñu bàyyee ñàkkoo.
Da nga ko yóbbaale.
Parce que bokkoo ci parti bi. Léegi nag président Ousmane Sonko dafa sonn ci nax yi. Mu ne leen tasuñu coalition jomaay, waaye li ñu bëgg mooy dem ci suñu bannière parce que nax yi dafa doy, dafa dakk. Mais du tee danañ am ay alliés. Coalition jomaay bi day dox parce que coalition présidentielle la woon. Mais du tee képp koo xam ne bëgg na noo jàppale mën naa ñëw jàppale ñu. Xam nga loolu lu yomb la. Ñi nga xam ne bëgg na noo jàppale nee nañ ñëw nañ pour jàppale ñu. Ñi ngi ànd ak ñooñu di def liggéey bi. Léegi ñi nga xam ne bëgg na ñoo dem it dem nañ. Waaye na waxal président Ousmane Sonko loo xam ne wax na ko. Beneen bi topp mooy waajooju di mandataire am bi ab workat la. Kooku moo tooñ maître Moussa Diop, loolu mooy dëgg. Ñun dëgg fu mu ñu fekk fa la ñuy bàyyi parce que dëgg la ñuy àtte.
Ndeysaan.
Parce que Jibril Ngom bi mu ñu ko defee dañoo metti. Kon waa ji mënta yor ak ñàkk jomam. Ñu jox la nit jox la ay listam, jox la 15 millions nga war koo déposé jil, nga ñëw toog naan hi patati patata, maana ko nañ ñëw jàppale Sonko. Sonko santaane wut loolu. Ñun dañoo gëm suñu bopp. Ginnaaw bi ñu xamee suñu bopp ba pare, parce que ki woote gëm sa bopp daa xamut boppam. Da ngay xam sa bopp ba pare nga doog gëm sa bopp. Dañoo xam suñu bopp doog a gëm suñu bopp.
Mais foofu noonu ñu naan maître Moussa Diop moo bëggoon a dellu si, xamul ni muy dellu si, mu ni waa ji defal loolu nag, ndax waa ji loolu, ndax waa ji ni mu ko defee def conférence de presse ni bañ nañ fii waa fépp ñun ñëpp a d'accord woon, mais dañ ko doon nëbbu. Mam ni affaire bi amee daal dafa mel ne théâtre la boo xam ne daal.
Waaw, am na ñu wax ne loolu la, mais man ne mbir mi fee yi amee noonu laa koy analyser.
Fi nga yem.
Maanaam li nu gis ñun.
Mais waa ji kon waa Pastef dañ ko war a jël wala dañ ko war a
Loolu mu teg ne Sonko moo tas Jomaay du dëgg.
Waa ji dañ waa yéen di ngeen di jël waa ji wala da ngeen koy réciter?
Waa ji ci boppam li mu def ñun ànduñu ci. Man ànduma ci man.
Waaye da ngeen koy jël. Da ngeen koy jël.
Lu tax ñu koy jël? Loolu ku ko def ab workat nga.
Ah, warkat di jërul jël.
Sëñ bi ab workat daa jërta àndal. Sëñ bi nit mënta taxaw ne moom moo confisqué ay liste jàmbur, confisqué 15 millions jàmbur yu ñu ko yónni. Mu ne maa ngi toog bërëb sàngam. Damay bàyyi ba délai bi jàll. Loolu ab workat moo koy def.
Doy na waar de.
Man ab workat du ma la soutenir.
Dëgg la de.
Dama ne waa ji moo tooñ.
Moo tooñ.
Moo tooñ maître Moussa Diop. Maître Moussa Diop it ay sos la wax moom it.
Yëf yi nii la demee ah.
Maître gaa dañ daa nekku ci lu leer. Maître
Bu nekkul ci lu leer moo xam.
Waaw, maître nag dama ko respecté trop. Maître Moussa Diop. Ndax xam naa ne Pastef lu ko neex la. Ndax dafa xool ñu ba xam na ne Pastef ñu diiñe fa nekk, ñu am joma fa nekk. Moom dafa bëgg Pastef.
Léegi nag du ñëw jaa ànd ak ñoom rek yem fa benn.
Xam nga Pastef daa am lu muy doxee. Mais lii ko waa ji def nii, bu fekkee lu ñu waxtaane la ñoom ñaar, waa ji def na lu mu xamul. Parce que Pastef seen njëlul bàyyi la ñuy dundee. Bëgguñu kenn ku sàcc njëlul bàyyi jàmm di leen ko jox.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Ndax ñun suñu njëlul bàyyi doy nañu sëkk. Du dëgg. Loolee mu yor ban ko ko joxee ba mu leer mënu ko yóbbu, waru ko woon encaissé. Daana taxaw daan ne ko sawaay mu naa mu ne ko man déposé lu ma la. Man Pastef laay jàppale.
Kay mu leer.
Jàppale Pastef nag du lu ñuy wax, lu ñuy jëf la. Ba tax na ñun boo toogee sa kër woote jot nga wateel Pastef, fexe ba sa waa kër wateel waa Pastef. Loolu mooy jàppale Pastef. Ndax Pastef baatam wolof la. Ku am Pastef ci nga.
Waaw.
Ku am Pastef rek ci nga. Tant que nga xam Jomaay baa nga xam Sonko, mais da lay leer na ñii seen projet mooy defar Sénégal, te bu Sénégal jagee nga jagle. Moo tax moom ba ñu kenn ku jàppale Pastef, ndax jàppale Pastef dafa bari manière ba ay façon. Waaye Maître Moussa Diop it nag, bu fekkee lii ko waa ji def it, maanaam du lu mu waxtaan ak waa ji ci suuf, waa ji na Maître Moussa Diop dem porte plainte ko. Na ko dem porte plainte, waa ji moo ko tooñ, parce que kenn sant ko ko. Beneen bi ci topp mooy Maître Moussa Diop ñu ngi koy woo ñun mu ñëw jàppale Pastef ci ay moyenam ak xam-xamam, ndax soxla nañ ko. Ndax man ko ko respecté la.
Da ngeen a Càng di càng, da ngeen a càng.
Déet, mosuñoo càng.
Kon lu ngeen di woote?
Mbooloo mooy doole. Te xam nga Maître Moussa Diop dañ koo naw. Man dama koo naw. Te damaa bëgg maanaam ñi nga xam ne ëllëg moom mi boroom xam-xam la. Bu Sénégal bu nee dem na, bu ñuy lim ña ko yóbbu, ñu ne Maître Moussa Diop tegoon na ca loxoom. Man dama koo yéene lu baax.
Daa yàgg rek di kaas.
Waaw, dama koo yéene.
Nañ dajjiti, nañ déjjiti ilaa tubaab bi.
Waaw, xam nga
dafa yor saar wax yoo xam ne wax yi wérgéen lay.
Waaw, loolu ba mu ko fi waxee génn naa wax ci sama xalaat, ndax booba daa juum.
Mais ndax da ngeen ko bàyyi noonu rek, da ngeen ko bàyyi noonu.
Non, daa dem ba xam ne ki mu ko doon jëndee jëru ko, muy Macky Sall. Te booba foofu la tolloon. Boobu ngelawul ngóor upp na ko ba yaakaar na ne dootu fer. Ngelaw loolu koy upp dootu fer.
Da ngeen ko bàyyi sagom rek.
Non, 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 xam nga ñun Non, xam nga ñun ñoo yor réew mi, Baye Assane.
caa am na parti bàyyi. Bàyyi leen ko.
Baye Assane, ñun ñoo yor réew mi, beddi wuñ kenn. Dama ne na ñëw jàppale parti bi ci ni mu ko mane. Xam nga yow mi yaa ngi jàppale Pastef.
Même góor gi nga tegoon sànq na ñëw jàppale ñu moom it.
Kan ci?
Cheikh Tidiane Ndaw moom.
Du Cheikh Tidiane Ndaw.
Mooy élément bi nga teg léegi nii, ñu ngi koy woo.
Non, non, non.
Kooku borom xam-xam la, na ñëw jàpp si Pastef si liggéey bi.
Yow da ngay ruube quoi.
Bu ko defee ñu
théâtre kat boobu. Non, mën naa ñëw parce que ñun soxla nañ ay comédien.
Voilà, déedéet.
Soxla nañ ay comédien.
Xam-xam.
Non, non.
Léegi li ñuy tëjee, waxtu wa jeex na tàkk, yaakaar naa Fallou mi ngi ma koy wax, mooy Pastef ni ngeen taxawaa, maam ni ngeen di defaree ay kii. Gis nañ ñoo xam ne léeg-léeg am ñu génn fippu, léeg-léeg am ñu génn kaas, am na ñoo xam ne ñi ngi ni ñoom seen yoon nekku si ñoom, li sa koo leen ñor. Am na ñoo xam ne ñi ngi def ay déposé candidat ak candidat. Nu ngeen mën a def ba coow du am?
Non, coow du am. Le président Ousmane Sonko, c'est le maître de terrain, mooy arbitre bi. Te dañ ne arbitre, c'est le maître de terrain, te moom mooy décider. Maanaam réewande gi yépp bu président Ousmane Sonko waxul rek la. Waaye bis bu président Ousmane Sonko génnee liste, kenn discuter ko ci kenn. Loolu moom daa war a leer. Le président Ousmane Sonko génnee liste bi, kenn di ci jaay réewande naan da ngay frustré woog da ngay am loo cay teg ak loo ca du teg, danañ ko diggaale ak yow. Loolu moom na leer, parce que député yi kin ci dugal gënta mérité kin ci dugalut, waaye kin ci dugalut tamit bu mu jàpp ne da koo mérité wut. Moo tax yëf yi moom nañ ci ànd ak yar ak teggin, te fexe bu président Ousmane Sonko waxee ne lii mooy liste yi, ñu jëfe ko, parce que ku ko ci jëfewut danañ rëq sa ndigg. Man awma ci ku may rus ci loolu. Bis bu liste yi génnee, bis bu liste yi génnee, kenn naan day contexte président Ousmane Sonko, maa ngi sa kaw.
Même bu bokkee si parti bi.
Mais waaye waa parti bi laay waxal nga naan.
Waaw.
Waaw, parti bi lay
Waa parti bi laay waxal de, ñi ci bitti lu ci sama yoon. Waa parti bi ñoom laay waxal. Bu liste yi génnee, ku ko contesté, maa ngi sa kaw ak koo mën a doon nag, parce que président Ousmane Sonko moom ay xanaa mu bañ a wax. Bu waxut de moom kuy contesté suñu yoon nekku ci. Waaye bu nu leeree ne lii la wax, nee na lii mooy liste yi, am kenn ku génn di jéem a mbaam mbaam lu danañ lawbe lawbe lu ngadd lay yat ba nga miir booy yépp a ngi taxaw di xaar. Parce que bu fekkee dugali liste, kenn gënuñoo mérité pour ñu dugali, te dugali wu ñuy liste, dañ ne teg di déglu. Kon tekk jooju ñu def di déglu nag, ñoom ñu dem déposé ci seeni liste, jox président Ousmane Sonko mu war a atte. Su attee ba pare, dañoo bëgg ñu ne nuut te dem campagne.
Am fulla, am fayda, gañe.
Te bañ see wane ak réewande.
Réewande ku ko ci wane ñu yar la. Ak koo mën a doon. Waaw, parce que yëf yi day bëgg a ëpp nag. Pastef du yeneen parti yi de. Pastef du yeneen parti yi.
Maa dégg Serigne Cheikh Thioro Mbacké.
Waaw.
Ñu ngi koy siyaare bu baax.
Waaw.
Te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Mu ni Pastef warut am démocratie.
Waaw. Wax na dëgg.
Ndax kiñ ko séqal xam na yoon. Bu fekkee ku xamul yoon la mooy am démocratie laaj xam, mais kiñ ko séqal ku xam yoon la, kon warut am démocratie.
Wax na dëgg. Moom démocratie lan la leen koy soxlaa ci wetu président Ousmane Sonko? Lan koo xam ne yow chaque jour moom lii dëgg la lay tànnal.
Waaw.
Élection député yii jàll bokku ci, daa génn di campagne di tawte, defal ko ay nit yoo xamante si seen dund jàppoon nañ ne duñ ci mas a doon député. Kan moo gën a gore kooku? Élection maire mu bàyyi fa Ziguinchor di dem ci yeneen localité yi di campagnal ñooñu ba ñooñu falu. Kan moo gën a gore kooku? Président Sall mu war a doon président de la république, ñu def ay galgal, defu caay-caay ba galgal ko, ñu waxtaan ak moom ne ko ñu fomm élection yi nga bokk, mu ne déedéet, joxoñ Jomaay, ñu campagne ba kooku doon président. Ñu war a dem ci ay législatif, ay nit di jaay réewande. Loolu kenn du ko fi nangu. Ku ko fi jaay ñu wan la li ñu mane. Bu président Ousmane Sonko tànnee daal moom bëgguma baat topp ci, baat bu dul génn dem campagne yi bëgguma mu topp ci. Voilà.
Waa Ndiaye.
Waaw.
Lamine de réew na lay bañ ci parti bi.
Waaw, ah, wax na dëgg di.
Ah, nee na daa affaire liste yi bi si kenn wane ak réew pourtant daa mel ne maa gis ko wane ak réew ku nekk côté Mbàkke xuma.
Kan la de moom koy bari na moom. Réew
Waaw, mais liste yaa génnagul rek.
Waaw, noo gisee seen kii tànnif geeg yooyu, bu ko defee ñu kii ko.
Tànn gi moom ëmb nen nu ma koy gisee man. Li Ousmane Sonko gis laa gis. Bu tànnoon Barthélémy Dias mii, te setu Barthélémy Dias laay wut sol.
Ah, kon de yow pare nga.
Ak li muy bon bon.
Ak li muy bon bon moom laay wut sol léegi ne Bart tey Sonko Sonkoy Bart. Ñii nga gis ñuy xëlëf xëlëfi nag xamuñu mënuñu. Man bu doon déposé candidat rek la, kenn dàquma ko te du ma ko def. Kenn nam lu tax nga def ko.
Kon yow defoo.
Lu tax ma koy def?
Ah, dégg naa Mbàkke 100 personnes xaw ma 100 nit déposé nañ, te ñaata nit lañ fa soxla?
Xam nga xam maanaam.
Xaw ma ñett xaw ma cinq.
Bu baree ba bari 10. Ndax 10 kii, cinq.
Waaw.
Titulaire, cinq
Man
Kooku 100 nit kon nu ñu déposé foofu doye?
man Su ma neexoon ma dem déposé comme ñëpp, mais loolu day mel ne danga naan man ci rëbb yi rëbbi woon naa sama wàll ci nag wi. Mais sénégalais yëpp jugoon di xeex, sénégalais yëpp jugoon di kaas. Mbir bu xewee da ngay xool ña ko mérito nga bàyyi leen ko. Ay la yéwén, Yàllaa ngi fi, mu ngi des ak ñëpp. Te yow bu la Yàlla dénkee ku mel ne Ousmane Sonko, ba mu ñëwee ba léegi yoon wi mu lay teg ba nga ca tegoo ba léegi gisoo benn fakastal, gisoo dara lu la naqari lu avancement. Kooku nan ngay dem ba ca cappaandalu ngay xëccoo ak moom? Dafa mel ne yow da nga koo jiital ba pare yéene woo ko wala nga bëgg koo fakkatal. Ndax maanaam yow bu la woowee ba nga ñëw, kilifa dëgg noonu lay def, dinaan leen ah yéen waxtaan leen seen biir, yéen waa Touba ngeen xool ku ngeen jiital. La fekkoon mooy sunu sag ñun ak suñu dignité. Ousmane Sonko gën ñoo respecté ñun militant Pastef Touba yi, ñu xool ñaar ñu ko mérito bala ñett, ñun ñëpp ñu kole ni diw ak diw la. Ousmane Sonko du ci teg baat. Mais bu fekkee dafa wax loolu, ñun ñëpp ñu génn, kenn ku ne woo sa xarit mën a déposé. Dafa mel ne da ngeen di wujje. Te ñun nekkuñ ci wujjeek Ousmane Sonko. Buñ ko defoon nag maanaam na mu ko waxee woon, nga xam ne dañoo ñëw daan ne ah Cheikh Thioro lan tànn ak diw, sëñ Assane Mbacké, Moustapha Diouf Lambaye ak Fatma Mbodj. Daan ne ah Ousmane ñeent ñooñu lan tànn. Ousmane du critiquer.
Waaw, day xam ne benn Waaw, bu dee 100 nit moom.
Du critiquer laa la wax. Waaye léegi boo ko indee gis seen Njaay Touba gis dana xam ne ñii ñëpp ay combattant lañ, waaye nag yaa quelque chose dañuy xaar.
Dana naqare lijjanti.
Dañuy xaar. Te tey ji kuñ ci cuqati ne la doonoo ko, nga ne man ba may xeex nangam nangam, fekk yow bàyyi nga sa kër ku la dàq xeex 100 000 yoon.
nga ne
Dalaa gën a gore, gën laa dal rek. Moo tax mbir yi nañ ko bàyyee ki ko mën a doxal te di ko doxal.
xam sa bopp si Incha Allah.
Man ci loolu laa ne. Ku Ousmane Sonko ne Touba nag yow la, na sa xel dal. Dinaa la guddil, dinaa la bëccëgal.
Ah.
Barke Sëriñ Bamba Mbàkke. Képp koo xam ne nag yaa nga Touba di layaam layaami naan Ousmane Sonko li Ousmane Sonko laa, Ousmane Sonko Touba ba Touba daj moom rek la ñu topp. Ousmane Sonko dong la ñu diglu. Lii ma dal dal laa dal dal ñëpp. Ñu ñëpp moo leen dal.
Léegi Foofu ku fa nekk réew na.
Boobaa moom laa mi daal wax rek mbaam mbaam lu moom law be law be lu rek. Mais benn bi mooy loolu dansé la. Ousmane Sonko wax nga teg ci baat dansé la.
Dansé la.
Dansé bu rëy la. Parce que dafa mel ne dana kaay leen yoon wi mooy bu baax, nga ne ko duñ ci jaar, wii la ñuy jaar, yaay dem jaar ci yow. Loo ca góobee ngar ko. Ak koo mën a doon nag. Ousmane Sonko moom bu décidé, ñun pare nañ pour def loolu. Te ñun sax ban pare daa yàgg nag.
Bañ pare daa yàgg.
Waaw, ñun moom jikkoy murid lañ def. Bu sas wi jeexee ñu ne waajal déwén.
Am na solo. Am na solo.
Waaw.
Mi ngi noonu, di leen sant bu baax te di leen gërëm. Yaakaar naa waxtaan wi yàgg na lool, mais neexaay bi tax na sax da nga yaakaar ni waxtaan wi yàggul, mais waxtaan wi neex na lool, am na solo. Leen doo nga ma metti mooy gëj gi nga xamante ni dañ fiy gëj, te émission bi seen émission la bii, du leen ni kenn, lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci.
Dootuñu fi gëj, incha Allah. Lu ne ku ne nga
Kooku dañ cee war di ñëw di waxtaan.
Loolu ci laa bokk.
Sénégal yi dañ ko bëgg, ci lañ bokk, voilà.
Ci lañ bokk.
Ci lañ bokk nag, wax dëgg Yàlla dañ ko war a ñëw di ci bokk di waxtaan ak Sénégalais yi.
Ci lañ bokk de. Semaine bu jot war nañ fii ñëw.
Jeex na, loolu moo jaadu. Looy tàggu?
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaye nag di sant patriotes yi, rawatina influenceurs yi, waaye rawatina waa Feeñal Digital, muy suñ kuréel gu am solo googu ñu taxawal.
Feeñal.
Feeñal Digital. Te ku nekk gis na ne bi Feeñal taxawee ba léegi mi ngi def liggéey boo xam ne liggéey bu ama am solo la.
Waaw, ñi ngi feeñal.
Parce que comme nin ko yàgg di waxee rek, bi ñuy jóg a jóg am na ñu doon diaboliser, am na ñu doon def lu ne. Mais bi ñu demee rek, temps bi li muy dem rek, temps bi mi ngi ñuy jugé. Parce que ñi ngi gis ne kat ñi nekk Feeñal Digital, ñoom li leen tax a jóg mooy naka la ñuy def ba feeñal liggéeyu gouvernement bi. Waaye naka la ñuy def nag ba créer seen mbir moo xamante si nii duñ dem ci bureau kenn di ko ñaan dara. Waaye day nekk loo xamante si nii tey dañu wut seen entreprise de communication teg ko, mën cee liggéey, mën cee jariñu, waaye mën cee jariñ Sénégal. Loolu mooy Feeñal Digital. Maa ngi sant ñi ci nekk ñépp, di sant Njaay Touba mii nga xam ne ci la bokk, ma bokk ak moom plateau bi. Waaye di sant suñu jigéen yaayu Fatima, nga xamante si nii ñëwul rek ne maay jiitu. Danoo ñëw rek daal koy jox ne ko doxalal, te boobu ba léegi mi ngi doxal ni mu ko war a doxe. Di sant boroom réew mi, di sant El Prési, di sant Bamba Ñas, di sant Dawur, di sant Oustaz Ceeb, di sant Kayre, di sant Azoura, waaye di sant mboolem ñi nga xam ne ñi ngi jàppale Feeñal Digital ci li feeñ ak li nëbb. Waaye Feeñal Famille bi yépp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ku ci mel ne ñoom Elaz ak ñoom Imatir, ñoom Zo Njool bu Kolobaan, Moustapha Fall Paradise, kulim juum, ñoom Bébé Fa. Xam nga Feeñal léegi famille la, dafa bari. Ba ci Mati Sarr ñaamin dóor tey suñ élément la. Te gars yi nañ xam ne nag suñ élément lañ dóor.
Ah, dañ ko lijjanti de.
Suñ élément boobu ñu dóor, danañ jëflante ak ñoom. Waaye di sant tamit soxna Fatima Sahra Ndiaye mi nga xam ne it aussi suñu élément la. Waaye nekk honorable député. Te incha Allahu rabbi, mardi bii di ñëw, mu war a jaar fii ci Talk Show. Muy soxna Fatima Sahra, ñu ngi koy jaar bu baax ak mboolem ñi nekk ci groupe Feeñal Famille bépp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa Daaru Muxti ga nga xam ne fa laa jógee, waaye di sant Yoof gi nga xam ne fi laa nekk, waaye di sant patriote yëpp, di kontaan ci ñoom, di leen wax ne nañ ko dëgmal rek bu mu laal suuf. Liste bu génnee na nit ñi yaru, ànd ak dal, ànd ak teggin, ñu dem ci campagne bi, dugg ci bismillah, génn ci ak alhamdulillah. Xool photo bi nga xamante si nii fa la président Ousmane Sonko nekk, ñu xam ne mooy bulletin bu baax bi, ñu jël ko. Yeneen yi ci des yépp ñu xam ne ay malfaiteur lan, ay sàcc lan, ay bandi lan, ay taalkatu réew lan, ay atteinte à la sûreté de l'État la ñuy def. Liste bu baax bi mooy tête de liste bi nga xam ne ci la président Ousmane Sonko nekk. Incha Allah bannière Pastef lay demee, na ko ñëpp waajal incha Allahu rabbi, ndax campagne bi ubbi naa ko, ubbi naa ko, na ñëpp campagne, ubbi nañ ko, amul délai. Jërë ngeen jëf.
Ci laa bokk de, moo tax.
Xam naa gars yi seetaan ñu ngi ne Assane mi ngi ni ŋàmm di xool làmmiñ.
Ci laa bokk la.
Man damaa xool làmmiñ ba ne ŋàmm foofu. Am na solo Ndiaye, kon ñu ngi lay sant di gërëm.
Waaw Baye Assane, ñi ngi sant ñëpp, di gërëm sénégalais yëpp, ndax bu Sénégal nekkee ci jàmm, sénégalais yëpp la. Ba nekkee ci ay ñëpp takkoon seen dikk. Ba Sénégal ne ci jàmm, lu waaye man di wax mooy 6 weer yii kenn attewutub xeex.
Waaw.
Kenn attewutub xeex. Koo dégg ñu woo ko fi rek, daa sàcc suñu yëf. Ñun nag mënoo sàcc suñu yëf, ñu woolu la nga naan yéen ñi ma sàcc kaay leen jàppale ma. Loolu dem jox nu suñu yëf ko gën a yomb. Maa ngi nuyu waa Touba gépp, di leen wax ne président Ousmane Sonko mooy suñu leader. Fii ak fan yu néew ngeen gis ko, dinañ génne liste yi, tàmbali campagne yi la woon foo woon. 98% yi bëgg naa ñu yóbbu ko 100. Yéen waa Touba yépp, di nuyu waa marché Ocass réseau ba ñëpp, bàyyi ñu kenn. Di nuyu waa Feeñal Digital comme ni ko Lamine Daaru waxee. Lim na ñëpp.
Lim na ñëpp.
Waaw, lim na ñëpp, juruma ci jaaraat. Di feddali sama kóllëre ak suñu baay Serigne Mboup. Serigne Mboup.
Waaw.
Yàlla Yàlla fay ko, fay ko.
Serigne.
Waaw, baay Serigne.
Sëriñ de.
Ndax defal nañu luñ mënut woon. Ndax lii mu indi muy feeñal digital. Soo ko indi woon, man nañ ko am, mais dinañ sonn.
Wallaay wallaay.
Waaye kon nañ xam ne loxo ma nga ca. Moo ñu jàppale. Te teguñu ci benn santaas.
Wallaay wallaay.
Benn santaas amu ci. Day mi ngi mel ne nga yëkkati entreprise war fajjari ba solution na ne Njaay Tuubaa am ma may la.
Wallaay ndeysaan.
Noonu la ñu defal.
Waaw waaw.
Kon mënuñu ko bañ a sant.
Léegi nag yéen yéenay xool ba xam da ngeen di doxal wala du ngeen doxal.
Waaw.
Waaye entreprise baa ngoog.
Rax ci dolli mu ne su ngeen paree ngeen ñëw ma njëkk a signé ak yéen contrat. Yaakaar naa nag ab oto boo fekkee oto bu taxa ku fekk sax ku amutu oto nga may ko oto. Rombaat ko mu paan nga puusaat ko. Soo nee la bëgg naa la war nga koo xam. Soo bëggul war nga koo xam. Sëriñ dañoo bëgg.
Waaw.
Beneen bi ci topp ñu ngi siyaare Mor Parkin bu baax.
Mor waaw.
Waaw, di nuyu Maam Paate.
Maam Paate jàmbaar.
Sama yaay moomi Kébé maa ngi koy siyaar bu baax. Di ñaan Yàlla defal ko Waaw, suñu yaay.
Ah mun tax sunu yaay rek.
Di ñaan Yàlla defal ko jàmm. Fu mu man di nekk. Ndax sagob Sénégal yépp la. Di siyaare patriote yépp, di leen wax ne xiifoon ngeen président Ousmane Sonko, mais léegi mu génn ngeen gis ko. Gars yi xeebat nañu photo, léegi jëmm ji lañ soxla.
Am na solo. Jëmm ji lañ soxla.
Di wax Gars yi focus ci la 17.
Le 17 incha La woon fa woon.
La woon fa woon. Jaa ngeen jëf.
Mi ngi noonu Njaay Tuubaa di ko gërëm, làmm ñu daaru di ko gërëm, mu yëkkati foofu ay kàddu yu am solo tëje ko mu jëm si kii di président Serigne Mboup, muy koo xamante ni wax dëgg Yàlla doomu daara la, waaye it di nit ku baax koo xamante ni da ngay dégg léegi ñu ni man de ba ma ñëwee si Serigne yëkkati xaalis jox ma, waaye wan na ma nan la ñu amee xaalis. Loolu yi la Njaay wax ne nii kat bu ngeen si awee mën ngeen a am lu ngeen mën a fortaatu, lu ngeen mën a yóbbu seen i kër te du ngeen sonal kenn, du ngeen laaj kenn. Bu ngeen sa tegoog léegi nag gis ngeen résultat yi. Kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax moom président Serigne bu barki démb noonu loo def, yëkkati ay millions jox Serigne Mountakha, yëkkati waat ay millions jënd ab ceeb ak ay basang ak yëpp jox Faal kokki ni ko yóbbul Touba sa kanam. Ak yeneen yoo xamante ni kenn xamut ni mu ngi koy def te kenn du ko yëg, ba si màggalu Touba gi it noonu la ko defee. Jënd ab ceebam ak suukaram ak lépp loo xam ne na baax si ak gan, jox ay ganam, waaye jox ay am di jàmmam ni leen jox leen seeni gan. Loolu lépp lu rafet la, muy ay teraanga yoo xamante ni da koy def te Yàlla léegi tax. Kon ñu ngi koy ñaanal moom président Serigne Mboup mu yàgg fi lool te wér, ak ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan ñëpp. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon. Serigne Fallou Goumbala, sant nañ la bu baax a baax. Serigne Fallou Goumbala, gërëm la sa taxawaay si penc mi, sa taxawaay si procès bi, sa taxawaay si réew mi, waaye sa taxawaay si émission yi nga xam ne ñu ngi aw fii yëpp. Sëñ Fallou Goumbala.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk incha Allah. Maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. Nuy woo suñuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom islam wal xaya, maa ngi déglu ci ngeen bokk ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs ci laa bokk.
Bokk yi, émission ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.